Di ñaan sunu boroom mu def ñu ay jullit xaqan, def ñu ay murit saadiq, xiir ñu ci jub te saxal ñu ci ba faaw, jàppandalal ñu ngërëmal Serigne Touba, def ñu ñuy dëgg-dëgg taalibe Serigne Touba yu Serigne Touba nangul seenu taalibe te gërëm ko, boole ñu ciy tànneefam. Di ñaan Yàlla mu may ñu gudd fan gu ànd ak wér te may ñu mujj gu rafet, defal ñu ndimbal ak yërmande ak sutura, tijjil ñu bunti njariñ yi, bunti ngërëm yi, bunti ngëneel yi, xéewal yi, tëjal ñu bunti lor yi, bunti nattu yi, bunti musiba yeeg balaa yeeg tiis yi ci barke Cheikhul Khadim. Gannaaw loolu ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñ borom yàggal ko lool te wéral ko te dolli kàttanam ba lim naa la liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. Di ziyaar bu baax mboolem waa dëkk bi, di jël nuyoo beeg ziyaar bi di ko teg ci loxob Serigne Moustapha, mu jàllaleel nu ko ci mboolem waa dëkk bi, rawatina ñi nga xam ne ñoo amal jataay bii, muy jataayu sant Sëñ Touba ak fàttaliku ko ak nàmpaat ci leeri sëriñ bi ak jataayu dolli konte ci pëstéef ci suñu diggante ak Sëñ Touba. Ñun ñiñ ci woo nag ci waxtaan wi, bëgg ñoo defal ndimbal ak tawféex ak boole ñu ci njariñ yi rek moo tax. Waaye jëmm yi nga xam ne ñoo fi nekk ci suba ba tey di yëkkati xasiida yi ak di ko durus, ñu ñuy barkeelu ci ñoom la ñuy doon, waaye du sax ñu ñuy jéem a dolli dara. Waaye nag lépp ci liggéey bi rek la bokk, ndax ni ko mbokk mi wax léegi rek, jataayu jàng xasiida ak waxtaane Sëñ Tuubaa lenn la. Sëñ Tuubaa dadaa wax ne ñetti jataay yi ñoo yem: fu ñuy jànge alxuraan, fu ñuy jànge xasiida yi ak fu ñuy waxtaanee sama mbir. Loolu sëñ Habib Mbacke imaam moo ko nettali ne Sëñ Tuubaa moo ko wax. Nee na ñetti jataay yooyu ñoo yem, daane ñetti jataay yooyu nag fu mu ci doon sunu borom dana ko teewe, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dana ko teewe, danaa ko teewe. Kon ñetti jataay yi bu mu ci doon rek jataayu ngëneel la. Jataayu xasiida yi it mooy jataay yi gën ci jataay yi. Bu ma nee mooy jataay yi gën ci jataay yi, mooy jataay yi ñuy tudde Yàlla. Jataay yi gën ci jataay yi mooy jataay yi ñuy tudde Yàlla. Te jataayu xasiida yi mooy jataay yi ñuy tudde Yàlla, tudd Yàlla gi gën a màgg ci tudd Yàlla yi. Ndax tudd Yàlla yi ñuy jollil ci jataayu xasiida yi mooy tudd Yàlla yi nga xam ne daa jaar ci xolub Sëñ Tuubaa. Te xolub Sëñ Tuubaa mooy central bu mag ba, mooy bërëb ba nga xam ne ya gën a sell fa lay bawoo, fa lay balle. Kon jataay yu gën a tedd la. Ba ca desit jataayu njariñ la, jataayu xasiida jataayu njariñ la. Sëñ Tuubaa mas nañuy jàng xasiida ba agsi ci yabu sumti daaxi jumlatan xaasaxa nabi minan nafxi wa huwa al baxru zul jalbi wan nafi. Sëñ bi wax ñi doon jàng ni leen taxaw leen, ñu taxaw, mu ne njariñul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama bu doon fukk la, juróom-ñeent yépp ma ngi ca waggam ya moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Benn bi rek lañ jël jox ko yahuud yi ak nasaraan yi, ñu bew ba di ko tasar tasaree, waaye njariñul yonent bi juróom-ñeent yépp ma ngi ca mbaggam ya. Daal ne ndax xam ngeen lu ko fa mën a jëlee? Ñu ne ko bëgg nañ koo xam. Mu ne bu ñuy jàng sama xasiida yi, bu ñuy jàng sama xasiida yi, njariñul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu doon ak déem, day mel ne déem gu ñor ba boo ko gësamee mu wadd, boo ko gësamul mu wadd. Ponkal ma gën a amum lef jàpp ca ron nga di gësam, noonu déem gi wadde bu ñuy jàng sama xasiida yi, noonu la njariñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di rote. Bi sëñ waxee loolu, sëñ Maxtaar Penda Jang dane ko Mbàkke ndaw rut rut, ndaw rut rut, ndaw waddin wu bari. Moom fekke woon na jataay booba. Kon bërëb bu ñuy jàng xasida bërëbu wàccukaayu njariñu Sëñ Tuubaa la. Ba ca desit mooy xasida yi lépp ak tudd Yàlla la, ak tudd Yàlla. Tudd Yàlla mooy li nga xam ne moom la sunu boroom di soññee ci alxuraan, di ko melal ci melal yu bari, ba noppi di wax ne nañ koy baril tudd Yàlla. Suñu boroom day wax ne jëmmi tudd Yàlla ci jëm boppam, ku ciy sàggan, ñi nga xam dañoo sàggan ci tudd Yàlla, loolu màndargam naafeq la, màndargam naafeq. Te xasida yi lépp tudd Yàlla la. Sunu borom da ci buy melal borom xel yi itam Li muy leen tudde mooy ñiy tudd Yàlla, alladina yaskuruna Allaha xiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard. Bi muy wax ak gaañi saxaaba yi buñ nekkee ci xare yi, ba mu leen cay soññi, da leen wax ne bu ngeen nekkee ci xare yi, bu leen wane ginnaaw mukk, na ngeen taxaw te ànd ak pësséef, waaye na ngeen koy boole di tudd Yàlla, mooy tax ngeen amuk texe, mooy tax ngeen am ndam. Yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum alladi Isa laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. Moo tax mu ne woon bu leen tudd, bu leen alali àdduna fàbbi mukk ba ngeen bàyyee tudd Yàlla, wala ak njaboot, alali àdduna wala njaboot bu mu leen fàbbi mukk ba ngeen bàyyi tudd Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikumu amwalukum wala awlaadukum an dikrillah wa man yafal dalika fa ulaika humul xaasiruun. Ñi nga xam ne seeni alal wala seeni njaboot ñoo leen di fàbbi bañ a tudd Yàlla, nee na ñooñu ñooy ñi perte dëgg dëgg. Moo tax suñu borom di ci soññee lu bari, yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha dikran kasiran, loolu lay wax, wa dhakirina Allaha kasiran wa dhakirat. Loolu suñu borom daf koy santaane lu bëree bëri. Kon tudd Yàlla mooy li gën a màgg, mooy dund bi it am murit. Sëñ Tuubaa day wax ne dund bi murit bi war a dunde mooy tudd Yàlla. Xayru taami lil muridi saaliki dawaamu dikri, noonu la ko Sëñ Tuubaa waxee. Jëmmi murit bi soobu, li gën ci ñam wi muy jëfandikoo mooy ak tudd Yàlla. Tudd Yàlla mooy ñam wi gën ci muy jëfandikoo. Tudd Yàlla googu nag mooy xasaayidi Sëñ Tuubaa yi. Xasiida yi Sëñ Tuubaa yi mooy gën gaa màggi tudd Yàlla. Buñ ko doon topp dana bari lool. Waa jukki rek di indaale. Waaye Sëñ Tuubaa neen jëmmi tudd xasida yi mooy tudd Yàlla. Loolu danaa ci indiwaat yeneen leeral. Tudd Yàlla yi Sëñ Tuubaa di indi ci xasida yi day wuuteeg yeneen tudd Yàlla yi, ni ma ko waxee léegi. Ndax Sëñ Tuubaa lépp lu muy indi day jëfandikoo abukaar. Abukaar mooy xiig. Xiig bu naan tawxiid daan abukaara tawxiidin, bu dee ay matxu abukaara am daaxin lay wax, wala abukaar matxin, mooy ay xiigi tawxiid. Bu doon ci ay tudd Yàlla, tudd Yàlla la yoo xam ne ab jaam mësu koo tudd Yàlla, maanaam benn xol mësu cee teewlu Yàlla. Bu dee ak wéetal Yàlla it, wéetal Yàlla yi muy indi benn xol mësu cee wéetal Yàlla. Bu dee tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lay demee. Moo tax xeeti tudd Yàlla yi muy indi, moo tax daa mujj ne moom Sëñ Tuubaa ci jëm boppam dafa wax ne day tabax ay tabaxi tudd Yàlla, tabaxi tudd Yàlla. Saraxtu baaniyan bina ak dikri. Wax na it ne rafetal naa ay xasaayid, xasaayid yi tudd Yàlla. Def naa mbindi xasaayid yoo xam ne yépp ay tudd Yàlla lañ. Sintu lahu xasaayid al askaari wasaana umriya anil inkaari. Waaye mujj na ne sax suñ borom ci jëm boppam daf koo jox tudd Yàlla, moom mu di ko wattu. Nga xam ne tudd Yàlla ci jëm boppam Sëñ Tuubaa bu doon caabi la, suñ borom caabi ji Sëñ Tuubaa la ko jox. Noonu la ko Sëñ Tuubaa waxe: laa yaxtafi alal baraaya kawni xaadina dikrillaahi nuuril kawni. Moo tax mu waxoon ne nag waalam bi anna dikri xuutul qalbi, tudd Yàlla mooy dundal ab xol, mooy dundal ab xol. Moo tax mu waxoon ne xayru taami lil muridi saaliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki, amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridu yuksiru. Lu murid bi baril rek, la ca gën ci mu koy baril mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag mooy xaside yi. Xaside yi ay xaaji xaaj lañ, ay xasaayid tudd Yàlla ak yeneen ak yeneen xaside yi. Xaside yi xam-xam yi mooy xaside yi xel yi ak xaside yi xol yi. Xaside yi xam-xam yi mooy xaside yi xel yi, mooy yi nga xam ne dañ la koy jàngal sa xel jàpp ko, nga xam ne booy julli nii ak nii ak nii ngay jullee, booy woor nii, booy jàpp nii. Loolu mooy xel, ci xel mi lay jaar nga jëfe ko mu dem ci xol bi. Bu dee xasaayid yi nga xam yi ci des nag mooy xaside yi tudd Yàlla yi, mooy xaside yi nga xam ne day def direct ci xol bi, mooy xaside yi nga xam ne moom lañ ëpp lu ñuy durus. Ñaar yooyu bokkuñu. Xaside yee muy xaside yi xam-xam yi yu màgg a màgg la, waaye yu Sëñ Tuubaa jukkee ci téere yi gaa yi ci des la, maanaam du ay waxam dëgg-dëgg, maanaam du wax yooyu bu raafoon, li ci Sëñ Tuubaa bind bu raafoon du tee ñu mën koo jëliwaat faneen. Waaye xasaa itam yi nga xam ne nag mooy xidmaam bi, yooyu mooy yi nga xam ne bu raafoon kenn mënu koo jëlewaat fenn fudul ci dënnub Sëñ Tuubaa, mooy dëgg-dëgg ay xalaatam, mooy ay leeram dëgg-dëgg. Xasida yooyu mooy yu màgg a màgg la. Xasida yooyu nag li ci nekk ci ay may ak ay ngëneel dafa bari lool ba mënee su ko tudd.
Waaye dañ ci jukki rek yu néew. Xam nga tudd Yàlla li ci gën a màgg mooy laa ilaha illa allahu Muhammadu Rasulullah ak alquran, mooy li ci gën a màgg ci xeet yi ñuy tudde Yàlla. Waaye Sëriñ Tuubaa day wax ne moom ay mbindam muy leer, lépp leer la, leeru laa ilaha illallah suñu borom daf koo def ci biir am mbindam. Moo tax muy wax ne wajaal jamiha maa katabtu nuura wasra bi jaahihi bihi sudura. Maanaam suñu borom lay wax ne ko na nga def lépp lu ma bind muy ak leer boo xam ne day ubbi dënn yi, xol yi lay ubbi di ko leeral. Moo tax leeruk moo ci nekk. Moo tax mu wax ne moom mës sa bind moom Sëriñ Tuubaa lu dul loo xam ne day bàyyi ko ca faydullahi, maanaam suñu borom ca xam-xam ya nekk ca suñu borom mooy baawaan di sotti ko ci ab xolam, suñu borom di ko imdaat mu koy def ci xasaayid yi, maanaam leer yooyu di dem ci biir xasida yi. Moo tax muy wax ne lam taktubil ak aqlaamu bil midaadi fi xayri faydillahi dil amdaadi, maanaam li muy bind lépp suñu borom moo koy imdaat ci tëb di ko tëbbu ay xam-xam yoo xam ne ca suñu borom lay sotti ko di bàyyi ko ci suñu borom di tàbbi ci sëriñ bi. Moo tax muy wax ne it xasida yi ci jëm boppam, jëmmi xasida yi sekkareb fi firim laa ilaha illallah daf cee nekk. Maanaam bokkut ak ñu ne la maanaam xasida yi da lay firil laa ilaha illallah, déedéet, maanaam leer gi lay xamal maanaam laa ilaha illallah loolu daa nekk ci biir xasida yi. Loolu la Sëriñ Tuubaa di wax daa midaadi waxilaa millaahu li fasri laa ilaha illallahu, maanaam xasida yi loolu daf cee nekk. Secret yi nekk ci biir laa ilaha illallah muy secret yi nga xam ne mooy tax jaam bi man dara ci digganteem ak boroomam, am sañ-sañ ci nguurug Yàlla ga. Secret yooyu suñu borom nee na, Sëriñ Tuubaa nee na sunu borom daf koo def ci biir xasida yi. Secret bi laa ilaha illallah lu màgg a màgg la, mooy nit Yàlla yépp moom la ñuy wër te mënuñu koo matal, waaye Sëriñ Tuubaa nee na secret yooyu dafa dugg ci biir xasidaam yi. Ilaa tawaalifi yaqudullahu asraara laa ilaha illallahu, Yàlla dafa def secret laa ilaha illallah ci biir ay mbindam. Nee na it ci biir mbind yi leer yi nekk ci biir laa ilaha illallah, nga xam ne nit ki buy tudd laa ilaha illallah bala mu ko amal njariñ leer ya daa tàbbi ca xol ba. Leeri laa ilaha illallah bu tàbbee ci xolum nit ki, nit ki day jege Yàlla, day jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, day daal di texe, day am xam-xam ya nëbbu ya nga xam ne nit kese duñ koo xam, day daal di set ci jikko yu bon yi, day takkoo jikko yu baax yi, maanaam day am nuuru dafa ak nuurul jalbi. Sekk leer yooyu nag Sëriñ Tuubaa nee na mi ngi ci biir xasaayidam yi. Ilaa kitaabati yaqudullahu anwaara laa ilaha illa allahu, leer yi dafa nekk ci biir xasida yi. Waaye jubal yi nekk ci biir ci laa ilaha illallah mooy kii jëfandikoo laa ilaha illallah, secret bi ci nekk ba nga xam ne mooy jubal nit ki, moo koy jële ci mbon yóbbu ko ci mbaax, teg ko ci yoon wi gën ba àggale ko ci boromam. Sëriñ Tuubaa nee na xeet yooyu suñu borom def na ko ci biir ay mbindam. Ilaa tawaalifi yaqudullahu irshaada laa ilaha illa allahu, noonu la ko toppee. Ilaa kitaabati ya qaadallahu da'wata laa ilaha illa allahu, ba ci sax ismullahi al ansam bi gën a màgg nga xam ne boo ko yoree loo boo ci woo Yàlla mu lay wuyu, Sëriñ Tuubaa nee na mu ngi ci biir xasaa itam yi. Mooy boo tax xasida yi ismullahi al ansam la. Ilaa kitaabati yaqudul ansama man li siwaaya saaxa man taasama, loolu Sëriñ Tuubaa wax. Moo tax lépp ak tudd Yàlla la, tudd Yàlla yi gën a màgg it la ci def. Mbindam yi itam dafa doon loo xam ne ni ma koy waxee mooy Sëriñ Tuubaa xasiidaam yi dañuy defar xel, maanaam kii jàng xasiida yi Sëriñ Tuubaa yi am xelam day am njariñ. Boo gisee murid yi ni seen xel yi ubbikoo ci mbir yi, da nga xam ne lii du lu ñuy jàng, waaye dafa am leer guy leeral seenu xel. Sëriñ Tuubaa nee na nabbi bi xatti kulladi taxaquli, maanaam na nga yeeyee ci sama mbind mi, na nga ci yeeyee képp ba képp koo xam ne am na am xel. Maanaam ku amul xel amul daanaka, waaye ku am xelam amul njariñ moo am. Booy jàng xasida yi nag sam xel dalay amal njariñ, dalay wommat di la jëmale ci lu lay jariñ, di la maytul lépp loo xam ne lu lay lor la. Moo tax xasida yi li ci nekk ci ay mbir neexut a wax. Wàllu Yàlla yi gën a màgg, yi gën a màgg suñu borom nga xam ne loo màgg-màgg du tee ngay aajowoo yéeg jëm ci sa borom, ndax Yàlla amul fu mu yem. Loo gën a yéeg gën a kawe, loo gën a kawe gën a baax. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na wàllu yi ci sama xasida yi la ñuy yéege, ci la leen Yàlla di yéegee ñuy jëm ci kaw. Maanaam ci leeri xasida yi ci la wàllu Yàlla yi di jëmee ca Ji gën a yéege, ji gën a jege seen borom. Wa huwa alladi samaytahu bi xaqi yaaman bi xattil awliya yu raqi. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Mooy jubal it képp ku koy jàng xasida yi dalay day def ci yow ak njub, maanaam ak njub dala koy leeral ba nga xam ne ak njub a ngi nii mu teg la ci. Moo tax mu wax ne wa bi xilaamiya tubiinu rasada, maanaam ci ak ay mbindam la ak njub di leere. Waaye nee na it ay xasaayidam araf fu ci nekk daa taxaw taxawaayu jëfi ab yonent, maanaam benn arafu Sëñ Tuubaa moo jëfi ab yonent ñoo tolloo. Loolu lu yomb a dégg la. Ab yonente bu ne jëfam mooy lan? Luy gindi nit ñi jëme leen ci ak mbaax. Loolu mooy jëfi yonente. Ab yonente lu muy def rek, lim ci jublu rek mooy xëcc nit ñi ci imaan ak islaam ak ihsaan. Arafu Sëñ Tuubaa wu ne am na leer gu ca nekk guy xëcc xol bi di ko jëme ci imaan ak islaam ak ihsaan. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne wali yahab kawni ka kulli mursali wajal xurufi ka fiali rusuli. Nga xam ne ay arafam noonu la demee. Mbindam yépp it luñ nangu la moom Sëñ Tuubaa, suñ borom daf koo nangul ay mbindam. Moo tax mu wax ne lépp lu ma bind na ma ko binde noonu la amee. Wa innahu jaala ma katabtu kama katabtuhu wa ma kasabtu. Loolu Sëñ Tuubaa wax, lu ma bind rek na ma ko bindee noonu la amee, te loolu lu du dëgg amu ci. Moo tax nee na wàllu yépp dañoo daw jëm ci biir, maanaam la wàllu yi daw jëm, nee na loola moo daw jëm ci xasida yi. Moo tax li may faral di wax ne ku nekk ci xasida yi amatoo looy daw di ko wuti, ndax ña xam lu baax nga xam ne seen kumpa dañ na ci seen diggante ak seen borom, bañ xam ne lii mooy li gën ci lu ab jaam di wut ci boromam, muy ñi nga xam ne dañoo am maxrifatu, dañoo am xam ak xam Yàlla, muy wàllu yu Yàlla yi nga xam ne Yàlla ubbil na leen ba ñoom kiiraay yi dañ na ci ñoom. Ñoom lañ daw jëm ak boroom xam-xam yi lañ daw jëm ci ay njariñ, ci ay yiw, ci ay daraja, ci ay maqaamaat, ci ay ngëneel. Sëñ Tuubaa nee na loola moo daw ñëw dugg ci biir mbind mi moom. Maanaam loolu li muy tegtale mooy kon kenn wërta wutee ci feneen la neen, maanaam lu baax lépp mi ngi ci biir mbindum Sëñ Tuubaa. Loolu Sëñ Tuubaa di wax ne farra li nasmi wa li nasri kullu ma farra ilayhi al awliya wal ulama. Wali yu yéeg boroom xam-xam yi lañ daw jëm, loola moo daw jëm ci samay mbind. Boo koy topp muy dem rek yu màgg a màgg. Sëñ Tuubaa mbindam yi li ci nekk mënee su ko misaal. Moo tax nee na jëmmi xasiida day may barke. Xasaayid yi boo koy jàng dalay may barke, day tax nga am qabul, amul nangu, ba noppi da ngay am barke boo xam ne àdduna ak àllaaxira lay doon. Moo tax may wax ne booy kiy jàng xasiida, ñi leen xamul dañ leen di tooñ, jàpp ne dañoo bëgg àdduna wala dara. Fekk boo tàmbalee jàng xasiida yi, xasiida yi mooy def ci yow barke. Boo amul xaalis itam wala wërsëg bu bari nii, teewul da ngay am aajo ju faju. Loolu la suñu borom di defal. Jut bi kitaabati bi yumnin qubila dunya wa uxra wa bihi taqabbala. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Mooy booy jàng xasida yi, nee na mooy it ngën gi koom. Xasida yi mooy koom mi gën ci koom yi. Kitaabati kan sun yaduumu sarmada, maanaam koom la mu sax dàkk. Boo koy jàng doo torox mukk, maanaam foo toll teraanga Yàlla di wàcc sa kaw. Moo tax Yàlla nañ ci sunu borom saxal. Neexit it da cee nekk xasida yi, aw neexit woo xam ne fi ne mënee su ko misaal. Bu ko Sëñ Tuubaa di misaal day tudd lem di ko tudd. Neexit wu kawe lem lay wax. Li mu bëgg a wax mooy neexitu lem ci gémmiñ la yem. Fi ne neexitu lem ci gémmiñ la yem. Boo lem boo ko defoon say bët dootoo yëg neexit bi, maanaam aw mettit nga ci yëg. Soo ko defoon ci nopp yi naka noonu. Xasaayid di Sëñ Tuubaa yi nag dafa neex ci gémmiñ, neex ci bët, neex ci nopp, neex ci ruu, neex ci yaram. Nga xam ne boo yëg neexit bi ca sa karaw bopp lay tàmbalee ba sa cay cat tànk, doo xam ban cër moo koy yëg ci cër yi. Mooy neexit woo nga xam ne dafa kawe neexitu neexit lem. Mooy li mu wax ne wahab li xatti maa yafuqu xasala xalaawatan wamhu bi xatti kasala. Ni muy defee ci yow neexit, noonu lay dinde ci yow ak tayel ci jaamu Yàlla. Mooy kuy jàng xasida yi day dem ba day daal di bëgg, maanaam day bëgg Yàlla ak di ko topp. Moo tax lu màgg a màgg la, lu ñu war di teral la it. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne alimtumul xaqa falaasimuhu wa in taraw xatti fa akrimuhu. Xam ngeen dëgg, kon na ngeen ko topp, waaye saa bu ngeen gisee sama mbind na ngeen ko teral, maanaam sama mbind na ngeen ko teral. Moo tax xas mbindum Sëñ Tuubaa.
Ki ko yor waru koo teg foo xam ne moo gën a kawe moom fi mu nekk. Maanaam teg mbind mi Sëñ Tuubaa ci suuf, yow nga nekk ci kaw, loolu kenn waru koo def. Maanaam ndax mbindum Sëñ Tuubaa mooy jëmmal Sëñ Tuubaa ci jaam ñi. Moo tax kon lu kawe la, lu màgg la. Buñ koy topp mën naa bari lool te waaw. Ba ca des it mooy xasida yi dafa mën a wuutu lu bari ci xeeti jaamu Yàlla yi. Maanaam Sëñ Tuubaa da ngay dégg muy wax ne booy jàng xasida sàngam am nga yoolum nàngam. Loolu nag bokkut ak loola daf laa wàcc. Maanaam bu ne waccal kitaabatiya min zal yawmi fawqa salaatin xubilat wa sawmi, maanaam lu kawe julli guñ nangu ak koor guñ nangu ci mi ci biir xasida yi. Boo koy jàng da nga am yool ba, yoolu julli guñ nangu ak koor guñ nangu da nga koy am, waaye taxul nag julli gi ak koor gi wàcc la, ndax lee farata la, farata la. Maanaam am nga yool ba, waaye nag atte bi moom wàccu la. Moo tax mu ne waccaal kitaabati ka mislil xajji wa sawmi wa salaati ahli najji. Maanaam ay mbindam, ay xasaayidam dafa mel ne aj Màkka ak woor ak julli. Moo tax mu mujj wax ne sax doona kitaab doona makatibil ibadatu maa taqarrubi kullal masaaya jamaa. Maanaam ay mbindam kawe na mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi, mooy jaamu Yàlla gi gën a kawe ci mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi. Li waral loolu mooy yiw yi nekkoon ci jaamu Yàlla yépp dañ ko dajale ci biir mbindum Sëñ Tuubaa. Moo tax mu ne yaaman jamia xidam yi, nu nga ko waxee sax ci xasiida astaxfirullah bihi nu liñ ma jamia ma tafarraqa la daa xatti min al xayri wa safiqa la daa. Loolu la wax, maanaam Yàlla dafa koo dajaleel mboolem yiw yi ci biir ay mbindam. Noonu la ko daa waxee. Moo tax gis nga xasiida googu, xasiida gu màgg la, xasiida ak astaxfirullah bihi. Sëñ Tuubaa daan na wax ne maanaam Iblis sax su ko jàngoon suñu borom jéggal ko xasiida gi. Loolu lu yomb wax, lu yomb a dégg la it. Iblis suñu borom ku bari yërmande la fi ne, su taxawoon jàkkaarloog suñu borom ne ko astaxfirullah alazima wa atub ilayhi min zawahirin wa min quyub sa'altuhu bi xaqi wajhillahi maghfiratan min jumlati manahi tubtu lahu min jumlati saxairi maa alkabairi wa min damairi. Suñu borom dana ko jéggal ci mbaaxam, waaye Yàlla nëmmut loola. Moo tax loolu amut. Sëñ Tuubaa day wax mbaax màggu xasiida gi ci ak jéggal. Moo tax di ci nekk ci ay yiw ci xasiida yi mëne su ko misaal. Moo tax lu mat di bàyyi xel la. Gis nga xasiida maanaam yoolu jaamu Yàlla googu ci nekk. Sëñ Mbay Siise naa koy nettali lu baree bari. Sëñ Mbay Siise bi mu faatoo yàggul lool, ñi ko fekk bari na. Ku ñu wax sëñ Abibu Saaxo mi ngi fi, daana fekke na ko. Sëñ Mbay Siise daa fekke jataay boo xam ne sëñ bi da cee wax. Booba nee na dañuy jàng xasida, astafurlaa, nee na boobu dañoo julli ba sëlmal, sëñ bi ubbi bunt bu ndaw bi, mooy fenêtre bu ndaw bi. Bi mu daa waxee gaañ yi, xam nga fi muy taxaw di julli ak gaañ yi fi ñuy taxaw daa am lu dox seen diggante. Sëñ bi ubbi bunt bi bëgg a wax ak ñoom. Am naar bu xam ne bu sëñ bi tàmbalee wax, wax ji mën naa gudd, mu daal ne ko mbokki Makka ak Madina ngi lay nuyu. Loolu sëñ bi war nañ cee roy Sëñ Tuubaa. Gis nga sëñ bi lu muy bëgg a def, boo tuddee Rasulullahi mu bàyyi loola ñëw ci yow. Ñu nit fi ne waroon nañoo fexe ba buñ tuddee Sëñ Tuubaa suñuy yitte jeex. Waaw, fi ne suñuy yitte jeex. Sëñ Tuubaa gis nga bi mu ubbee bay bëgg a wax, mu ne ko mbokki Makka ak Madina, sëñ bi daa bàyyi lépp jëm ci moom. Fi mu ne daal tàmbalee wax ak moom. Bi mu tàmbalee wax ak moom, naar bi daal di bàkku ne ko fii lu dara nekku fi, lu baax lépp a ngi foofa. Waaye sëñ bi daal ne ana Ibra Faal. Ibra Faal, Ibra Faal bu ba ci jànkati Sëñ Tuubaa yi la woon. Ibra Faal ak Buuna Faal ak sëñ Mahmoud Fall ay jànkat lañu woon. Sëñ Bay Siise nee na sëñ bi ne ana Ibra Faal, am ñu jóg. Nee na ci ñetteelu yoon bi moom sëñ Bay Siise jóg na sax fi mu taxaw, ñu bari ci mbooloo mi jóg nañ, waaye nee na xam na ne am na lu sëñ bi bëgg a wax te bu may topp rek ñuy jël sama place. Nee na waaye bi mu jógee lañ seen Ibra Faal muy ñëw. Bi muy ñëw nee na dafa gàccoo ak kaala ci ay mbaggam. Loolu li mu lay tegtal mooy kon daanañ kaalawu ci kanam sëñ bi. Nee na bi mu ñëwee sëñ bi ne ko Ibra Faal iqra waskurullaha fi ayaamin ma'dudatin. Nee na mu taal tàmbalee jàng wajjahtu wajhiya daa xurbin. Bi ko sëñ bi waxee sax nee na dafa dindi kaala gi teg ko ci ndigg li. Loolu moo tax nga xam ne daawuñ jàngaale kaala.
Maanaam kaala gi mën nañ koy def, waaye buñ tàmbalee jàng dañ koy jële ci mbagg yi indi ko ci ndigg li. Moo tax dafa daal di jël kaala gi tag ko ci ndiggam, tàmbalee jàng xasida wajjahtu wajhiya daa xurbi minallaahi. Bi mu jàngee ba agsi ci daawtukal yawma fil ayyaami murtajiyan thawaaba man hajja baytar rasiqillaahi, sëñ bi ne ko uhu, mu daal ne tekk. Sëñ bi ne ko bayit woowu de ku ko wax wenn yoon wu sell ak ku ko déglu wenn yoon wu sell ak ko xaj Màkka xumra tañ nangul ko ko, yéen a tolloo ab yoon. Daal ne ko baamu ko. Sëñ Bay Siise nee na mu baamu ko ba muy juróom-ñaari yoon. Sëñ bi ne ko uhu, mu taxaw. Sëñ bi ne ko ku ko wax juróom-ñaari yoon yu sell ak ku ko déglu juróom-ñaari yoon yu sell ak ko xaj Màkka xumra tañ nangul ko ko, yéen a tolloo ab yoon. Neen daal ne kàpp bunt ba bàyyi leen fa. Nga xam ne sëñ Bay Siise moomu ba nim faatoo buy jàng xasida gi noonu la koy jàngee, nga xam ne yoor yoor la koy jàng. Bu koy jàng danaan ana Ibra Fall buuba iqra wazkurullah fi ayyamin ma'dudatin, tàmbalee jàng. Bu jàngee ba agsi ci daxawtu ko daane uhu, noonu la koy daal koy baamu, noonu la ko daan jànge. Kon kit xasida yi dafa mën a wuutu lu baree baree bare ci xeeti jaamu Yàlla yi. Waaye muy lu màgg nag, maanaam xasida mooy loo xam ne maanaam bëgg xasida farata la, ndax bëgg mooy bëgg lu Yàlla bëgg. Maanaam sunu borom dafa bëgg xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Ab jaam sëñ te bañ lu Yàlla bëgg, loolu màndargam texee di la. Maanaam ku bañ lu Yàlla bëgg day tegtale ne doo soppeb Yàlla. Soppe Yàlla yépp dañuy bëgg xasida. Maanaam fi ne nit ki bu fekkee daa doon soppeb Yàlla du xam lan moo koy bëgg loo xasida, ndax ruuxam moo koy bëgg, ruux gi mooy jeng jëm ci. Sëñ Tuubaa nee na kitaabati li dil wara ahabbu min xatti xayri wali may yuhibbu. Maanaam mbind mu mën a doon rek mu dul sama mbind, sama mbind la Yàlla gën a bëgg, sama mbind la Yàlla gën a bëgg. Li ya'lama naasiru anna xatti ila ilahina ahabbu xatti. Nee na sama mbind kuy xool rek na xam ne sama mbind la Yàlla gën a bëgg ci mboolem mbind yi. Inna kitaabati ladallaahi ahab mimma kasirin min ibadatin yuhab tohab. Maanaam xeeti jaamu Yàlla yi nee na sama mbind lu ci bari sama mbind la ci suñu borom gën a bëgg. Moo tax nee na daf koy weesu na sax di ko bëgg, waaye daf koy puukarewoo. Puukarewoo mooy daf koy bége, suñu borom daf koy bége. Maanaam day teewal xeej Yàlla yépp ba ñépp teew, mu yëkkati xasida yi di leen di ko puukarewoo naan ana ku ci man wax ju mel nii, wala ku ci am jaam bu man wax ju mel nii. Loolu puukarewu suñu borom noonu lay demee. Baha bi xattiya ibadallahi as-saalihiina, noonu la ko Sëñ Tuubaa waxee. Baha bi xattiya fi haala saxbi, saxaaba yi sax seen jëf la muy rëy rëy suñu borom, Sëñ Tuubaa nee na suñu borom day yëkkati xasida yi di ko puukarewu ci seen jëf jooju, di leen wan ne lu gën a màgg a ngi nii, lu gën a rëy a ngi nii. Baha bi xattiya ibadallahi allahu qat'an daaka fadlullahi. Nee na suñu borom day puukarewu sama mbind mi ca jaamam yu màgg ya. Waaw, moo tax li ci nekk àgg na sax ci wax ne jëmmi Yàlla ci jëmmi boppam li jaam bi di jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadiya la ko ca gënal mooy samay xasida. Mooy boo bëggee jox yonente bi hadiya, Yàlla la gënal yonente bi nga jox ko hadiya mooy nga jaare ko ci mbindi Sëñ Tuubaa. Kitaabati ahabbu lil habibi min julli ma yuhda ila mahbubi, maanaam mooy li ko gënal. Moo tax kon kuy jàng xasida yi noonu la ko war a bàyyee xel, di bàyyi xel ne am na tawféex yi bëgg lu Yàlla bëgg. Ba ca des ab jullit faaw mu bëgg lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëgg, te xasida yi yonente bi daf koo bëgg, dafa bëgg xasida yi wees, dafa wees sax bëgg ko. Waaye li may faral di wax ne Sëñ Tuubaa ak desam, Sëñ Tuubaa du faatu, ñàkk a faatoom lenn rek tax Yàlla bàyyi ko fi mooy di ko terale Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yàlla dafa bëgg yonente bi, day teral ak ruuxam ba àjjana. Ruuxuk yonente bi sallallahu alayhi wasallam la koy teral di ko bégal mooy desuk Sëñ Tuubaa. Moo tax mu naan kafaaniyal baaxi mamaata sarmada, waaye nag wa bi baqaiya yasurru ahmada. Ci des gi ma fiy desal ci lay bégale yonente bi. Sëñ Tuubaa it ci moom bi mu fi desee ngir bégal yonente bi, fa mu jaarale mbégte mi mooy xasaayid yi. Moo tax gis nga albaqaa gi mu jëfandikoo foofu moom la waxaat, yubashiruka albaaxi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati daanahi. Donte yaa nga ca Madina, ci sama xasida yi la Yàlla mi aji des di bégale. Nga xam ne ci xasida yi maanaam li ruuxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di yëg ci mbégte mi ngi bàyyi ko ci xasaayid yi Sëñ Tuubaa yi. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne su ma tàmbalee bind yonente bi tàmbalee muñ.
Bu tàmbalee bind rek day muuñ moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ida katabtu tasamal muxtaaru, waaye ni muy muuñee noonu la Iblis di dawe. Kama li iblisa bi istitaaru, noonu la Iblis di dawe moom. Ni mu koy muuñ loo noonu la koy defelee mbégteem xol. Xam nga nit ki mën naa bég nii ci kaw, waaye mbégteem xol li ñuy wax farax, loolu xasida yi daf koy def ci biir ci xolub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Faraxa xayru mursali bi xattiyal muhassili, maanaam noonu la ko daf koy bëggal ci anam yu bari. Tabassumal muxtaaru min jinaasi, nee na xeet ni may binde, ni muy binde, maanaam Sëñ Tuubaa xereñte gi muy def ci mbind mi sax, maanaam yonente bi daf koy xool mu koy bégal, mu koy muuñ loo. Maanaam da ngay gis mu naan maanaam asiru ma al abraari xiina asiru wasanna al ida ani hunaka asiru, asiru yu bari yi te bokkuñu, maanaam wala mu ne yaqiini yaqiini, nga xam ne bii day firi kóolute, gii di firi maanaam fegal nga ma, te ñaar yi baat yi dañuy bokk bay doon benn, waaye duñ bokk lu ñuy firi. Nee na xeet yooyu lay bégal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nee na yonente bi sax ni may tegee xalima gi ci daa ji, di ko teg ci kayit gi muy dem, noonu rek daf koy bégal. Nee na bu ma jëlee xalima gi rek ba ne ko cas teg ko ci daa ci xalima gi ci kayit gi, nee na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam day tàmbalee bég. Sarra rasulullahi sallallahu alayhi fil ali wa man walaahu maa ummidaadi wan jiraaru xalami, ni sama xalimay dawe moo koy bégal moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moo tax nee na moo tax tagg yi ma koy tagg day neex ci moom ba bu ma bëggee gàttal yonente bi moo naan ma bul bàyyi, na dollil dollil, bul bàyyi, guddalal. Waaw, isam tadaxtu xaala xul wa atni bi, moo koy wax bul bàyyi. Gis nga maanaam yonente bi bu Sëñ Tuubaa tàmbalee du bëgg mu bàyyi. Ba ca des mooy Sëñ Tuubaa bu ñe sëñ Demba Kebe nee na Sëñ Tuubaa nee na li tax ma bàyyi bind saafara mooy su ma nee cas sama xalima Rasulullah taxaw tàmbalee muuñ, jàpp ne ci moom laa jëm, ma bàyyi la ma doon bëgg a def lépp jëm ci moom. Na nga xam ne àgg na ci fu yëkkatee xalimaam mu teew moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax àgg na sax ci suñ borom ci jëmmi boppam moo ko ci reetaanloo, maanaam loolu lu neex la. Nga xam ne day mel ne suñ borom day teewal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ruuxam nga moom lay teewal di ko bégal ci xasida yi ba Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam àgg ci di ree. Adahaka rabbiya rasulullahi bi xattiyal muhsi adu wallahi, loolu Sëñ Tuubaa wax. Moo tax da ciy ànd ak moom, kii jàng xasida yi sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay ànd ak moom. Maanaam Sëñ Tuubaa daana wax ne Ahmadu Muxniyan boo koy jàng wet goo tisli ci kaw Rasulullah nga ko def, ndax jege gum lay jege. Waaw, ne noonu loolu la daa wax. Xalaaman alayya, ne noonu boo koy jàng Rasulullah day ñëw ba jege la, jël loxoom teg ko ci sa bopp ba keroog ngay àggal. Booy jàng Mafatihal Bichri nee na day ñëw, Rasulullah day ñëw ba sa lex yi daf koy teg ci jëmmam, daf koy teg ci jëmmam. Loolu kon li muy tegtale mooy yittewoo gi. Gis nga sëñ Habibu nee na bokk na ci li leen xamal ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am na 15 fan foofee ca njaareem, mooy gan nga, mooy njàngum xasiida mi. Sëñ Habibu nee na booba njàngum xasiida mi diiru 15 fan yi dafa tépparle, maanaam dafa sax. Mag ñi jàmbaar lañ, mooy bu kuréel bi bàyyi beneen kuréel wër na leen ba noppi, bu ñuy noppi ñee di daaj, nga xam ne lu dul julli rek du tax ñu duñ bàyyi. Te nee na ndeysaan li ci neex mooy Sëñ Tuubaa day nekk ci biir ba yàgg mu génne nee na ngeen jàng xasiida sàngam, nee na léeg-léeg mu génn daal ne nee na ngeen jàng jës bu, léeg-léeg mu génn nee na ngeen jàng mawaahibu, léeg-léeg mu ne nee na ngeen jàng muxaddamaat wala limaahin bashir. Ñetti xasiida yooyu nee na moo ëppoon lu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ko sàkk. Gis nga moo tax am na bis boo xam ne sëñ bi ci jëm bopp daa woo sëñ Masamba ne ko rasulullahi mi borom jàng yi nee na daa bëgg di déglu si jàng yi njël na borom daal ne kon ne ko jàng yi jàngkat yi nañu ñëw njël. Daal di génne 12 dërëmi ngurdu ne ko nañ leen ci wutal mbubb bi sedd. Sëñ Masamba ne ko teelee dama bëggoon mu des fi te man ma fàggul leen ko ci sama xaalisu bopp. Sëñ bi ne ko xam naa ne man nga ko, waaye dama bëgg bu ëllëgee yowmal xiyaam bu ñuy fay jànkati xasaayid yi fayaale ma, bu ñuy fay jànkati xasaayid yi fayaale ma. Gis nga moom sëñ bi sëñ Masamba neen li ci yéeme mooy ba mu demee di ko jënd la ko sëñ bi joxoon da caa yem ci ñiy jàng. Loolu tam am na dégg-dégg bu ñu ci war a amee, mooy kon njàngum xasiida dañ koy waajal ci jamono ju ne, ndax mooy tax nga mën cee sawar. Loolu danaa ci dikk ci mujj gi.
Fajar ga njëkk a ñëw jàng, bañ jàngee ba àggal, sëñ bi ab peere la leen jox. Peere la ko daa wax, ab super la ñuy wax ñoo ci super, mooy peere boo xam ne dafa def cere ak ndawalu ganaar ak lu mel ne warmisel, maanaam waxuma ne warmisel waaye lu mel ne moom la. Xam sëñ bi da daa boole ñam yu bari, di ko daa boole. Bi mu ko leen ko joxee ne leen na ngeen ko jëfandikoo, ñu génn dem jëfandikoo. Bi ñuy génn mu woowaat leen ne leen gis ngeen xóot-xóot soosu ci nekk. Ñu ne waaw, mu ne bi ngeen ñëw la fekk rasulullahi teg ci loxoom ba di ko teggi. Dama leen ko bëggoon a wax ndax ngeen xam ni ngeen koy jëfandikoo. Ñu dem jëfandikoo ko, dellusiwaat ñëw ne ko dañ lay sant, nga xam ne yax yi sax dañ koo séddoo, ne ko dañ laa bëgg a sant ndax lu bàyyi ko ci rasulullahi yow rek yaa ñu ko mën a defal. Sëñ bi ne leen nu ngeen bëgg a sant? Ñu ne ko xanaa jàng xasida yi. Sëñ bi ne kon bismillah, laa ilaha illa allahu muhammadur rasulullah. Nee na ñu tàmbalee jàng xasida ak lillahi rabbi alladi xad jaadali bi huda kulli xadiman liman taqdimuhu oida. Ñuy jàng ba agsi ci allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yasal samada. Neen sëñ bi xaal dugg ko, mu daal dindi kaala gi ne leen baamu leen ko, ñu baamu ko, mu ne leen baamu leen ko, ñu baamu ko, mu leen koy wax ba mat juróom-ñeenti yoon. Nga xam ne bayit wi juróom-ñeenti tur Yàlla moo ci nekk. Sëñ bi daal dugg ci biir génne biteelu sikki bu mag boo xam ne sëñ Isaa Jenn jàmbaar jooju moo ko joxoon. Sëñ Isaa Jenn biteel sikki yu ndaw yi la daan jël di ko sotti ci bu mag bi ba mu toll noonu mu andi ko. Sëñ bi fajar gi jiitu bis boobu la ko jox sëñ bi, nga xam sëñ baa ngi naan ko kon Isaa sikki dana nekk ci biteel yii. Sëñ Isaa ne ko maay jël jënd yu ndaw yi di ko sotti ba mu toll nii. Maanaam sëñ bi biteel boobu la jël, fekk ñiy jàng xasida fi ñu taxaw kenn ku ne sa ginnaaw fii lay jàpp, yëkkati ko di sotti, di leen sotti ba nga xam dañuy tooy xëpp ak sikki, ba biteel bi jeex sëñ bi sànni ko, sëñ Masamba for ko. Sëñ bi toog di déglu di ming ñuy jàng ba àggal, sëñ bi ne leen dikk leen noppalu, daane xam ngeen liggéey boobu ma leen defloo nu mu demee. Ñu ne ko ñun dey pëstéef beeg bëgg gi rek ñu ci bàyyi waaye xamuñu ci dara. Sëñ bi ne loolu doy na waar di, waaye xam ngeen njanaaw? Ñu ne ko waaw. Mu ne ndax xam ngeen laaf ya? Ñu ne ko waaw. Mu ne ndax xam ngeen dunq ya? Ñu ne ko waaw. Mu ne ndax bokk nañ ay tur? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ndax tàggoo nañ? Ñu ne ko déedéet. Mu ne noonu la mel. Man mi ko wax maay njanaaw li, yéen ñi koy nettali yéenay laaf yi, ñi koy déglu ñooy dunq yi. Na ngeen sax ci loolu fu ñu jëm bu ëllëgee ànd. Daane na ngeen xam ne lii ngeen di wax fi ngeen koy waxeeti maa ngi ca seen biir, donte ca ñag bala ku ñëw fekk ma fa. Maanaam moo tax fii nii ku fi ñëw fekk fi Sëñ Tuubaa. Maanaam Sëñ Tuubaa moom mi ngi ci jataay bi. Ku ne nag foofu ku ne na xool boppam, boo yëgul ne yëg nga ak jegeem la rek sa ruu demagul fenn yow. Maanaam mi ngi lay jege, ndax sa ruu mi ngi koy yëg. Waaw, ndax sa ruu mi ngi koy yëg. Bu ko sa ruu yëgee da nga dul mën a def dara, doo mën a fàbbiku, doo mën a jëf-jëf ju ñàkk teggin. Moo tax maanaam murit dëgg day ak ruuxam day yëg Sëñ Tuubaa, day yëg Sëñ Tuubaa. Bu ruugi sellee rek, ñàkk a yëg gi Sëñ Tuubaa du ci Sëñ Tuubaa, ci nun la. Sëñ bi moom maanaam connexion ba maanaam mooy centrale bu mag bi. Waaye gis nga centrale bi gën a mag, boo ñëwoon ba ci ron nga, maanaam antenne ba gën a am réseau, nga ñëw ba ca ron nga te yow taaloo sa connexion, benn message du wàcc. Maanaam Sëñ Tuubaa noonu la mel. Maanaam boo ñëwoon ba jege te yow taaloo connexion bi, muy positif bi, teewlu gi amul, doo yëg sëñ bi. Moo tax Sëñ Tuubaa noonu la demee. Kon moo tax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kon xasiida yi noonu la ci demee. Maanaam daf koo bëgg lool. Sëñ Tuubaa daana wax ne sax moom sëñ bi ci jëm boppam ci xasiida yi la ko yonente bi waxee jërëjëf. Maanaam dafa am bisoon dañuy jàng xasiida, sëñ Silla nettali na ko ci Jawaami'ul Kalim, moom daf koo fekkee Sëñ Tuubaa wax ko na ko Sëñ Tuubaa waxee noonu la ko bindee, moom daf koo bind. Nee na sëñ bi dafa wax ne, nee na keroog dañuy jàng xasiida ba agsi ci sayyidina maxdumina muhammadi wal ali wa sahbi rijaali samadi. Sëñ bi daal di wax ne ki doon jàng ne ko taxawal, mu taxawal. Sëñ bi daal ne rijaali samadi mooy saxaaba ya teewoon Badar. Daal ne ko waaye baamu ko te wax xibaadi samadi. Mu daal di baamu bayit wi, daal ne sayyidina maxdumina muhammadi wal ali wa sahbi ibaadi samadi. Sëñ bi daal ne ibaadi samadi nag mooy saxaaba, mooy malaayika ya teewoon Badar. Ñee mooy saxaaba yi, ñii mooy malaaka yi. Daal ne waaye bayit wi dese na baat bu aaja leeral, muy baatu maxdumina. Daan ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ma koy liggéeyal.
Àgg naa ci moom ci cofeel foo xam ne xàmmeetuma cafka ak suukar ci attaaye, xàmmeetuma cafka ak suukar ci kafe. Maa sëñ bi demoon na ba suy suukar day sotti ba mu liddiku, bu yëkkatee mu liddiku mu xam ne saf na, waaye du ko xamee ci mos ngir bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Gis nga sëñ Modou Khari Mbàkke, sëñ mas nay suukar di suukar da ci daa xëpp rek ba yàgg mu xool ko, daa koy xool, daan sëñ bi daf ko daan doomi bàjjanu. Sëñ bi daan na ko Modou Khari, xam naa yaa ngi wax ci sam xel rek naa bàjjo bee ko bëgg suukar. Daan na ko waaye du bëgg suukar, dama bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba dara safatul ci man. Loolu la ko wax keroog. Sëñ Tuubaa nee na àggoon naa ci cofeel foofu, daan ne waaye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daa ñëw benn bis wax ma baat boo xam ne dafa labal liggéey bi biir ak biti. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa ñëw ne ma maa aataytuka haadihi al marrati yaa xadimi illa li ushhidaka bi annaka ahabu ilayya min zaati nafsi. Jërëjëf. Nee na Yonent bi daa ñëw ne ma yow sama jëwrin, tey de dara andiw ma lu dul xamal si la ne la bis ni ki tey sa jëmm ma gënal sama jëmm, kon nag jërëjëf. Nga xam ne nee na baatu jërëjëf bi la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jëfandikoo. Moo tax jërëjëf Sëñ Tuubaa ji ñuy wax nii, maanaam Rasulullah moo ko njëkk a wax, moo tax sekkare mi ngi ci. Sëñ am nañ xam na xëy na du ñàkk waxtaan woo xam ne sax dinañ ci ñëw, xam nañ ci baree bari yoo xam ne mat nay wax daal, xam naa ne. Kon xasaayid yi mi ngi noonu, kenn xamul li ci nekk ci ay mbir. La ca des kon mooy xasida lépp tawféex la, maanaam baaxu Sëñ Tuubaa àgg na ci. Li gën a yéeme mooy xasida nit mën koo ñàkk a jariñoo, maanaam fii ne murit mënta ñàkk xasida, déedéet. Xam nga léegi nee naa la mooy Sëñ Tuubaa nee na mooy dundu xol bi, nee na mooy ñam wi gën ci lu murit bi jëfandikoo, mooy ak tudd Yàlla. Maanaam am murit nit ñi, ñun ñii fi ne, ñun ñii ñëpp fi mu ne niñ amee waajuri zahir noonu lañ amee waajuri baatin. Maanaam am na ku jur jëmm ji, waaye am na ku jur ruux gi. Moo tax wala du sul bi ak wala du ruux. Waajur wi jël wi nga xam ne moo jur suñ jëmm yi, moom la ñu woowee suñuy sant ak yooyu. Waaye fi ne nii ruux yi bu demee ca xadara ya am na beneen tur yu ñu fay tudd, am na yeneen tur yu ñu fay tudd, waaye tuddatuñ tur yi ñuy tudde fii. Ki tudd fii Demba fële am na neneen nu mu fay tudd. Maanaam ruux yi dañoo am ay waajur. Ruux yi murid yi nag Sëñ Tuubaa seen waajur, maanaam Sëñ Tuubaa mooy seen waajur. Gis nga ñun ñi ñëpp ku ci juddu te nàmpul ci waajuram dafay feeñ ci moom, day feeñ ci moom. Ñàkk a nàmp gi day jeexital ci nit, ñàkk a nàmp ci Sëñ Tuubaa ci murid bi it day jeexital ci moom. Nit ki bu juddoo ci ndeyam bu nàmpul day xiibon, maanaam wala mu ñàkk am xel, wala mu ñàkk kàttan. Murid bu dul nàmp ci Sëñ Tuubaa it ak ruuxam du am doole. Moo tax Sëñ Tuubaa misaale woon na ko ca dénkaaneem boobee, waxoon ne bi muy misaal murid dane murid buy door a jébbalu dafa mel ne doom juy door a judd ci ndeyam. Daane doom nag bu juddoo ci ndeyam du mën a jëfandikoo lu dul meewum ndeyam, leneen du ko mën a jëfandikoo. Daal ne yéen nag, daal ne te waajur day xër lool ci doomam gën yeneen doom yi. Daal ne moo tax yéen seen waajur yi di leen wax ne na ngeen nàmp ci moom ba mu feral leen, te li fekk feralu leen bu leen bàyyi, ndax yéen seen waajur am soowam bari na te du jeex, te ku ci nàmp da nga dëgër, da nga am kàttan, te doo tumuranke, doo yooy. Daal ne na ngeen nàmp ci moom te bu leen bàyyi mukk te feralu leen, te bu leen feralee bu leen mëq suuf. Daal ne mëq suuf mooy bëgg àdduna. Daal ne na ngeen mel ne doom jooju nga xam ne dafa gis yaayam, doom bu gisee yaayam du tal kaneen, te bu gisul yaayam du bëgg lu dul gis yaayam, loolu rek lay bëgg. Sëñ bi day misaal murit bi mu mel noonu ci moom, mu bëgg murit bi di nàmp si ci moom. Te bu fekkente ne murit bi yëgul Sëñ Tuubaa, yitteem jëpp la war a doon mooy dem yëg yi sëñ, fexe ba yëg Sëñ Tuubaa. Kon murit bi yitteem warut a génn xasida, ndax noonu ma ko waxee léegi rek, murit bi Sëñ Tuubaa nee na mooy woy juram, te nee na faw nañuy nàmp si ci moom, te buñ bàyyi te feralunu. Maanaam sëñ bi bu la feralee mooy àgg nga ca àgguwaay ya. Loolu mooy murit bi day dem ba dëgër, nga xam léegi day mën a dund ci barkeb sëñ bi.
Day mën a dund ci leeru Sëñ Tuubaa. Fi mu ne loolu ma doon wax léegi, maanaam mëq suuf nee na mooy bëgg àdduna. Moo tax may faral di wax ne murit li ko gën a jige di mooy bëgg àdduna. Fi ne murit bu bëgg àdduna maanaam du amul cër ci Sëñ Tuubaa moom. Mi ngi mel ne doom ji nàmp ci yaayam ba noppi di mëq suuf, seet leen ko rek, maanaam baaxu soowum yaayam du feeñ ci moom. Benn day yéex a màgg, day bari tawat te mën naa faatu, mën naa faatu. Murit bi nga xam ne day bëgg àdduna, maanaam leeri Sëñ Tuubaa du jeexital ci moom. Ab doxam day yeex, du gaaw a àgg, mën naa dogu sax nga xam ne wal hiyaasu billaahi mën naa far bañ a àgg. Moo tax sëñ bi digal ñu ñuy nàmp si ci moom. Waaye ci biir loolu daa wax ne dee leen nàmp ci man, ndax man jaboot laa ju barim soow te duma muural, sama batt nag mooy xasaay bi. Maanaam mooy dee leen nàmp ci man, dee leen mose si ci man leeri Yàlla, seeni ruu nay ñëw di nàmp si. Daan ne waaye nag man jaboot laa, jaboot laa mooy maanaam buñ ko doon misaal mooy jigéen laa ju barim soow te duma muural. Muural tawat la duy jal jigéen joo xam ne bu ko dalee du am soow. Sëñ Tuubaa nee na man loolu daluma, mooy samay leer man ngeen cee nàmp ba regg. Sama bat mooy ween wi ngeen di mose sama leer mooy xasaay di. Moo tax ku bëgg sa ruu di mos ci leeri Sëñ Tuubaa faaw ngay yëngu ci xasaay di. Xasida yi nag doonu ne jàng gi rek, doonu ne jàng gi rek, loolu ci baaxu Sëñ Tuubaa gi la. Fi ne xasida nga koy jàng, nga koy xool, nga koy déglu, nga am ko muy dend ak yow, dend gi muy dend ak yow day jeexital ci sa ruu. Moo tax sëñ bi léeg-léeg bu sëñ bi naan am ko di ko denc, nit ki du xam lu mu doon, day jàpp ne am gi nii boo ko dencee rek du kii, déedéet. Ni nga xamee ne am na foroote yoo xam ne boo ko diwoon sa yaram mu jàll ca biir yaram wa di def la mu war a def, naka noonu xasida yi Sëñ Tuubaa yi bu nekkee ci fi nga nekk rek day jàll ca sa ruux, ndax ruux gi da koy yëg, day capter leer yi ci nekk ñuy jëflante. Yow mën nga ko bañ a yëg, waaye boo ca yàggee da nga dem ba xam li mu doon. Waaw, moo tax am gi rek, xool gi rek ak naka noonu. Gis nga maanaam ruux leer ya fay dem day jaar ci bët. Nit fi ne loo xool am na lu mu def ci sa xol. Amul lu nit di xool te amul lu mu la dolli mbaa mu am lu mu la wàññi. Waa kay, amul lu nit di dégg lu dul ne am na lu muy def ci yow. Amul lu nit di wax, amul lu dul ne am na lu muy def ci yow. Moo tax saa boo tuddee dara rek delluwaatal ci sa xol, benn sotti na ci ak leer wala sotti na ci ak lëndëm. Waaw, saa boo xoolee dara it delluwaatal ci sa xol, benn ak leer jaar na ca tàbbi ca wala ak lëndëm jaar na ca tàbbi ca. Noonu la demee. Sëñ Tuubaa nag bërëb yooyu yëpp daf caa njëkkante gaañi fexe ba xasida di ca jaarale ak leer. Moo tax mu daa wax ne xasida boo koy dégg rek say bàkkaar day rot. Xasida ak taxmis Sëñ Tuubaa daana ko ci wax, nee na fu ñu koy jàngee nga koy dégg rek say bàkkaar day rot. Gis nga xasida Tuhfatul Mutadarrihin, gis nga ko, Sëñ Tuubaa nee na woon 40 waliyu buñ yàq woon ñu jàppaloo ay mbagg ka jiitu jàng ko, waxuma la suñ borom defaraat leen, waaye da leen di dolli seeni martaba. Maanaam bu ñuy amaat ak wilaayatu, seeni wilaayatu day yokk. Gis nga kon dégg gi rek moo leen koy yóbbee, moo leen yóbbee. Gis nga xasida kon déglu gi, maanaam fu ñu koy jàngee ak fu ñu koy déggee la Sëñ Tuubaa di wax, boo koy dégg. Waaye gis nga xool gi, xool xasida te xoolee ko pas-pas. Gis nga li may faral di wax, boo demoon hôpital am na tawat yoo xam ne ñi ngi faje sa jëmm ci lii, dañ la koy xoolloo nga di ko xool. Léeg-léeg ñu am loo xam ne dañ la koy def lool, dañ la koy paccalal ci sa nopp yi ngir muy gën a baaxal dégg gi. Am na loo xam ne ci bët yi lay jaar. Noonu la xasida yi mel, maanaam lenn lu ci nekk. Moo tax Sëñ Tuubaa ne woon kullu sahidin qad raa xasaidi bil i'tiqaadin faasa bil xasaidi. Ku xool sama xasida te xoole ko pas-pas, la ma ca góobe di nga ko am. Nettali naa ko lu bari xasida minal xaq. Sëñ Tuubaa nee na maanaam boo ko xoolee, ku ko gis rek texe nga. Maanaam suñ xoola ñun ñiñ ci dëkkee nga xam ne daanaka fu ñu wëlbati gis ko, te Sëñ Tuubaa nee na maanaam ku ko gis rek texe nga.
Sëñ Mor Absa loolu ko Sëñ Tuubaa joxoon bi mu ko bindee ba noppi, ne ko yëkkati ko ba ñëpp di ko séen, ku ci bëtam tege araamal na sawara. Ñu def ko nit ñi dañ doon takk di ko seeti. Bañ noppee sëñ bi daal di ko koy rafaatale. Nga xam ne mi ngi ci ak njabootam waa Ndaam Busra ñoo ko yor ba tey ba léegi fi mu ne nii. Xasida googu li may wax nii, maanaam kër Sëñ Habib Mbàkke imaam nga xam ne miin naa fa, boo demee ba léegi xasida googu ma nga fa. Am minal xaqi bu mag la buñ bind nii, daa am jamono yoo xam ne dañ doon defaraat kër gi, kuñ am ki koy peinture nag du ab jullit, waaye bu masaa gis Sëñ Abibu day wax Baye Talla Fall. Baye Talla Fall noppalu na ci jamono yi yeggut, yàlla na ko Yàlla dolli yërmande. Da ko daa wax ne ko dama bëgg sëñ bi daal, sëñ bi daf maa neex. Baye Talla Fall wax ko Sëñ Abibu, sëñ bi ne ko moom de bu tuuboon bëgg gi dana ko jariñ, waaye tuubut. Baye Talla Fall nag comme daana dégg ñu ne minal xaq ku ko gis ñu jéggal la, mu moom xam nga am murid moom daa xiir, boo bëggee sëriñam day lu ne day bëgg lu baax lu ne nga am ko. Baye Talla Fall yóbbu ko ci néeg bi di ko wan xasiida gi, wan ko minal xaq bi, mu tiim ko, mu ne ko xoolal, mu xool ko ne ko man gisuma fi dara, ab papier rek laa fi gis, papier blanc rek laa fi gis. Nga xam ne moom ba daf koo tiim nii te minal xaq ba boo ko dànnoon nee di ko séen, waaye ba léegi gisu ko. Kon gis nga loolu ñun yomb gi ñu yomb moo tax mu mel ne lu kii. Ba ca des mooy xasida bokk na ci njariñ yi mooy bind gi, bind xasida. Bind xasida lu ne waaye amee na ko ci Sëriñ Tuubaa. Am na ci yoo xam ne sax mënee su ko wax. Gis nga sëñ Modou Habib mam borom daaru, Sëriñ Tuubaa nee na ko woon saa boo sëb jë tegoo ci suuf asamaan day tiit ba jàpp ne tey la bis penc. Daane ko tat dara mayu la ko lu dul sama xasida yooyu ngay bind. Nga xam ne noonu la meloon. Gis nga sëñ Masamba bokk na ci ñi daa bindal Sëñ Tuubaa. Sëñ bi daa wax ne sax xasida yi ci jëm boppam moo ñoo taamu Masamba di leen maas, waaye moom dawul jël mbindum sëñ bi di ko maas de, dadaa sotti mbindum sëñ bi ba noppi maas la mbind moom. Noonu la daa def, ndax dana teggi na mayu ko muy jaarale loxoom ci kaw mbindum Sëñ Tuubaa. Moom noonu la daa def. Nga xam ne lu ne Sëñ Tuubaa defal na ko ci mbind mi, maanaam am na ci daraja yi, am na ci daraja yi ay malaayka yi. Ah kay sëñ Mat Lamin Gay gis nga ko ci bindkat Sëñ Tuubaa yi la bokkoon. Mas na bindal sëñ bi sax jamono yoo xam ne day bind aw wànneen dal ko, wànneen mu metti ba tax mbind mi xaw a yeex, waaye sëñ bi daf ko woo ne ko laaj ko mbind mi, mu ne ko fan yi wànneen bi, waaye ci saa si sëñ bi dana ko jëlal say loxo te teg ko ci sa bët yi te wax ne wànneen wi bàyyil bëti taalibe jàmbur bi. Mu daal di jël ay loxoom teg ko ci bët yi daal ne wànneen wi bàyyil bëti taalibe jàmbur bi, mu daal di wér fa saasa. Sëñ bi ne ko demal bind ko nag tandil ma. Gis nga ko, moo tax ñi koy bind it war nañ koy bàyyi xel. Sëñ Moussa Halima Gueye ci bindkat sëñ Tuubaa yi la bokkoon, waaye gis nga laataa mu laan daan bàyyi ñu koy bind da leen daan tàggat. Sëñ Moussa Halima Gueye sëñ bi daf koo jàngloo naxwu ba noppi daf ko boole ci bindkatam yi. Sëñ Mor Mbàkke doj naka noonu bokkoon na ci ñi daa bindal sëñ bi, moom itam naka noonu. Sëñ Moussa Halima Gueye moom laay faral di nettali, moom la sëñ bi daa binduloo loo xam ne du ko gis, maanaam moom xamu ko, mosu koo xam. Nga xam ne da koy bind ba noppi it te boo ko laajaatee xamu ko. Loolu kiimaan la. Sëñ Moussa Halima Gueye ci bindkat sëñ Tuubaa la bokkoon. Nee na sëñ mas na ko bindloo bind moo xam ne sëñ bi daa ñëw rek ne ko bindal ma lii te bu ko xool, daal di koy tëjaat. Mu dem bind ko ñëw andi ko. Keroog ba muy ñëw daa ñëw ba jub sëñ bi fekk am ku fa toog, mu daal taxaw ndax teggi nii mayu ko mu ñëw, fekk boobu Cheikh Ibra Fall la. Mu taxaw, sëñ bi ne ko yaa Moussa aqbil wala taqaf innaka mina laaminina. Mu ñëw, nee na bi mu ñëwee sëñ bi nii la def loxoom, daa dugal loxoom ci biir, nii la jëlee mbind ma keroog. Nga xam ne nee na sëñ bi bi muy jël mbind mi fii la jaarale loxoom, jaarale ko ci biti sax. Nee na bi mu ñëwee ma teg mbind mi ci loxo bi, mu daal di koy dugal ci biir mbind mi, mbubb mi daal ñu fay bàyyi dugg ci biir. Nee na bi ñu fa bàyyee Cheikh Ibra Fall daan may daal di ñëw ba jege ma ne ma Moussa yow muus nga lool di, ana nooy binde loo gisul? Nee ma ne ko yow doy nga waar lool di, ana nooy nettale loo fekkewut? Nga xam ne kon booba Gis nga ñoom ñëpp ci biir connexion sëñ bi lañuy yëg li xew. Waaw, dañuy yëg li xew. Gis nga kon kii bind xasida mën na ci amee daraja ju kawe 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 kawe. Sëñ Amsatu Jaxate ci bindkat yooyu la bokkoon. Gis nga Muxaddamaatul Amdaax moo tax mu génn moom sëñ Amsatu Jaxate. Gis nga sëñ bi daf ko wan di ko sottiloo, daal ne ko aw sàlla ngi fi woo xam ne day baax na lool ci ku mën nga war. Daal di ko koy wan, sëñ Amsatu xool ko ne ko lii day sëñ bi ku mënoon a fexe ba fere yi jot ci. Sëñ bi ne ko waaye daa warta génn. Mu daal di ko ci sàkku, sëñ bi ne ko kon nag fii ak ñuy julli tisbaar boo ko fi mënee mokkal. Te booba daanaka tisbaar jot na. Sëñ Amsatu nee na waaye xëy na ci tawfeex ji sëñ bi lu mu la wax rek mu nekk, moo tax ñoom dawuñ gàntu dara. Mu dem jàngi ko, nee na ñëw daal di koy daal di ko mokkal naa ko. Sëñ bi ne ko bisimilah, daal di ko koy téel. Nee na mu di ko tari ba agsi ci malaktu, nee na ci la tàmbalee gàgg, sëñ bi di ko gàgganti. Nee na baat bu mu gàgg rek sëñ bi gàgganti ko. Bi mu noppee sëñ bi ne ko kon nag mi ngi noonu, manees na ko génne. Daal ne ko waaye ku ko jàngate da nga ci am sa wàll te du yàq dara ci wàllam. Nga xam ne moo ko génne ci bindkat yi la woon. Mas naa bindal sëñ bi xasiida ak Muhammadu Rasulullah ca gànnaar, waaye ba mu noppee sëñ bi dana ko wax ma li nga bëgg tey tey, ma wax ko sama borom tey tey, mu defal la ko tey tey. Nga xam ne noonu la demee. Gis nga sëñ Basiiru Siise ci bindkat yi sëñ bi la woon. Gis nga sëñ Basiiru Siise ku kiimaane la woon, ndaw ñëpp waroon nañ ko def seen royuwaay. Sëñ Basiiru Siise fi mu ne dencutoon soxna ndax doontoon mag, ñu bari ci nun ñoo ko mag. Jàpp naa ne ay atam àggutoon 40 at, yaakaar naa ay 30 at wala 20 yooyu la doontoon mag. Dafa mënoon a bind, sëñ bi daan ko bindloo. Waaye gis nga fonk ñi mu fonk li ko sëñ bi liggéeyloo tax na bi ko bokk yi bëggee dugal soldaar, mu ne sëñ bi man daal liggéeyal la di liggéeyal keneen, faatu dem àjjanaa ma ko gënal. Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'una nii, jooju mu waxoon loolu la wax moom it. Sëñ bi ne ko dëgg la ci yow, mu ne ko waaw. Sëñ bi ne ko kon baax na, mën ngaa dem tawaaj. Fam delloo ca néegam toog di bind fa la faatu. Nga xam ne ca changé sëñ bi kenn xamul lu mu doon. Nooru daare ni bu sëñ bi yoroon, sëñ bi daal di koy xaaj ci digg bi, nañ ko booleeg moom dencaale ko ko. Daal ne moom sahid la. Bañ ko dencee ba noppi, sëñ bi daa toog ba yàgg mu daal di ree, daal ne Basiiru Siise day gagloo na malaayika yi ko doon laaj ci bàmmeelam. Ndax biñ ñëwee ne ko kan mooy sa borom, da leen a tontu ne leen baneen borom bu dul Yàlla daa am. Nee na dañoo tiit ba daw. Nga xam ne kii la Basiiru Siise ku kiimaane la woon moom. Am na bi sax sëñ bi ne ñoom fu ma leen yóbbu daa neex, àjjana ja daa neex ci ñoom ba xamatuñ dara. Nga xam ne nee na am na bis boo xam ne seeni ruu daa ñëw ba tiim këru njaareem gi. Nee na ñi ci des naan fii de daa mel ne am na ku baax ko fi nekkoon. Nga xam ne xamatuñ sax sëñ bi ba ndax fa leen sëñ bi yóbbu. Sëñ bi da bu ko daan nett daa wax ne ruuxu Basiiru Siise ca tane, ndax moom mi ngi naan daa mel ne Ahmadu Bamba la tudd. Kii waan la ndeysaan. Kon xasida yi mi ngi noonu. Naka noonu yi jàng gi di yëkkati ñi koy jàng, tawfiix ju rëy lañ am. Waaw, lu màgga màgga ngi noonu. Sëñ Tuubaa dadaa wax ne xasida yi maa leen bind, waaye ñi leen di jàng maa leen di tànn. Waaw, sëñ bi ni mu tànnee ruuxi murid yi, bi mu leen tànnee ba noppi daa tànnaat ruux yi nga xam ne ñoom lay féetale ñuy yëkkati xasida yi. Maanaam loolu la sëñ bi tànn, te sëñ bi ak tànnam day sar, dañ koy jàng ba àjjana ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Is yaksibuuna al-muridiina saadaat ulaa'ika al-qawmu laa yasfaa jaliisuhum. Is yaksibuuna al-muridiina saadaat ulaa'ika al-qawmu laa yasfaa jaliisuhum. Is yaksibuuna al-muridiina saadaat.
Feex la ku ko Yàlla dimbalee war ngaa góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Tuubaa jëm boppam moo ko daa njëkk a defal boppam. Jamono yi mu nekkee ci tukkib géej gi ca tumuranke ga, dadaa wax ne lum yendoo bind ba guddi jot nga xam ne day lëndëm, day takk ndiggam di ko jàng, di ko yëkkati. Daana wax ne bokk na ci li ma sante sama borom, Bi ma ñëwee ba fii damay jekki-jekki dégg ci taalibe yi koo xam ne day jàng benn ca daaje ma daa jàng foofa te duma xam lu ko wax. Nga xam ne loolu sëñ bi moo ko daa defal boppam ca njël ca tukki géej ga da daa takk ndiggam. Gis nga sax xasiida bi nga xam ne dafa yu bari day wax ne damaa taxaw ca tefes ga di ko jori ko, nga xam ca kaw la koy wax, takk ndiggam di bàgg di dem ak a ñëw. Moo tax ñi ko daa jàng lu ne amee nañ ko ci Sëñ Tuubaa. Mahmoud Fall moom may tudd Mahmoud Fall, nga xam ne magam moo fa nekkoon, bi mu faatoo la sëñ bi wax ne nañ ko indi. Mahmoud Fall moom bu daa jàng xasida, sëñ bi tudd mu yëgal sëñ bi, sëñ bi danaan nañ ko tuddee Mahmoud Fall moom di jàng xasida. Gis nga ngir màggu njàng mi, mag ba màggu njàng mi. Gis nga Ibra Fall bu Ibra bu Fall, sëñ Masamba ko indi ci sëñ Tuubaa. Sëñ Masamba boobu da doon tukki ay tukki yu mu doon tukki. Ibra Fall boobu taalibu sëñ Asan Njaay la. Muy nodd nag, nodd gi neex sëñ Masamba xam ne kii maanaam dana mën a maneeg sëñ bi. Mu ne damaa bëgg mu gunge ma ci tukki bi. Mu ànd ak moom ci tukki bi, sëñ Masamba di bind ay xasida di ko jox muy mokkal. Sëñ Masamba ne ko del mokkal rek, del mokkal, jërëjëf. Muy mokkal rek bañ dëpp ba ñëw ba njaareem, sëñ Masamba ne ko yëkkati ko. Mu tàmbali nag di ko yëkkati, fekk na boobu sëñ bi daf fatu. Bi mu tàmbalee yëkkati nes tuuti sëñ bi di ñëw, bi mu ubbee xaal la ko def. Sëñ bi daal laaj kan la, ñu ne ko gan la de, sëñ Masamba la àndal. Sëñ bi ne nee leen ko moom de ba ko sama borom di bind sama xasida yi tax, waaw sama xasida yi tax. Nga xam ne loolay sababu mu des fa di jàng. Mujj na moom la sëñ bi di yenkewal daaj yi, mu di ko mokkal. Nga xam ne léeg-léeg sëñ bi daf ko koy yenkewal, daf ko koy jox rek ci baatin, mu dugg ci ab xolam, daaj bi ñëw. Léeg-léeg sëñ bi daf ko koy wax nii mu di ko dégg, bu génnee di ko jàngal ak gaa yi. Mas na jàng xasida Mawaahibu Naafi, am lu mu ci yàq, sëñ bi defaral ko ko, mu daal di yokk pëseef bi. Nes tuuti sëñ bi ne nañ ko tungoom, nañ ko tungoom. Ñu tungoom ko muy jàng. Sëñ bi ne waaw kay, kuy jàng xasida yi noonu lañ la war a def, dañ laa war a tungoom ca kaw. Nga xam ne mooy yëkkati gi xëy na. Moo tax mas nañ jàng xasida ci jataay boo xam ne sëñ Masamba nga fa. Ñuy jàng ba yàgg sëñ bi daal di fëgg ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne nee leen Yàlla sunu borom bég na ci njàng mi. Ñu yokk seen pëseef. Nes tuuti sëñ bi ne ko nee leen rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bég na ci njàng mi. Ñu gën a yokkaat, sëñ bi ne ko nee leen malaayika yépp ak waa ahlu badrin bég nañ ci njàng mi. Mu ñu yokkaat seen pëseef, sëñ bi ne ko nee leen bu leen neexee danañ dem àjjana, bu leen naqaree danaa leen yóbbu àjjana. Nga ne ci njàng xasida lañ amee loolu. Moom sëñ Ibra Fall Buuba moomu, gis nga bu njëkk loolu moo doonoon noos ga ci kër sëñ Tuubaa. Maanaam noos gi sëñ Mayib Gueye xam nga yeex naa ñëw, ndaam la nekkoon Daaru Alimu Xabir ci sëñ Abdourahmane Lo. Waaye bu masaana jë moo daan jël si daaj yi, su masaana ñëw su fekkee daaj bu bees génn, sëñ Ibra Fall moo koy jàngal waxal ko ko. Bu ko mokkalee daal di dellu ndaam, nga xam ne bu delloo sëri cëb daaj bu bees lay yóbbaale. Nga xam ne bu ñëwee ñëpp dañ naan Mayib ñëw na indaale daaj bu bees. Loolu boobu loolu lañ daa wax. La tax mu mujj toog mooy daa am bis boo xam ne dafaa ñëw tasanteeg sëñ bi di laaj xasiida ak ama dak sasin ku ko ci mokkal, te fekk boobu kenn mokkalu ko fa, sëñ bi moom rek ko mokkal, sëñ bi jàngaloo ko. Beneen yoon mu ñëwaat fa, sëñ bi di laajaat xasiida gi, fekk moom rek ko fa nekk, sëñ daam ne ko kon mën na fee far toog, looloo ko fa mujj bàyyi muy jàng. Waaye nee na dañ daan def bu ñuy jàng day dégg sëñ bi di wax, nga xam ne léeg-léeg ñu jàng ba yàgg sëñ bi daan ne ndeke wax na loolu, ndeke wax na loolu. Gis nga sëñ bi toroxlu gi ak mbaax gi delloowu ko sax ci boppam, ndeke wax naa loolu, nga xam ne day mel ne da ngay gis sa bopp. Waaye danaa ndeke wax na loolu, mel ne keneen lay wax waaye fekk boppam lay wax. Gis nga sëñ Mayib nag di ko wax sëñ Masamba naan ko man daal damay dégg bu ñuy jàng sëñ bi naan ndeke wax na loolu rek, mel ne moom daa waxut xasida yi. Mu ne ko Mayib day yow umpale nga sëñ bi, ndax sëñ bi yàgg moom a yem ci xasida yi, moom dañ naan ko ukkutub rek mu bind, dañ naan ko bindal rek mu bind, su bindee ba noppi nag moom ñëpp a ci yem. Moo tax léeg-léeg mu dégg ñuy jàng xasida mu mel ne gan ci moom, mu mel ne gan ci moom. Moo tax jàngkat yi noonu lañ demee woon.
Naka noonu mu amee woon ay jàngkat yu góor, noonu la amee woon jàngkat yu jigéen. Maa sëñ bi jigéen ñi kër gi da leen daan jàngaloo xasida, da leen wutaloon nag am néeg. Bu doon jamono ji léegi ab saal bu mag la woon, ab néeg bu mag la leen wutaloon, boo xam ne daf caa tofal beneen néeg boo xam ne moom ci néeg boobu, néeg bi muy nekk day am fenêtre bu ubbee ci fi jigéen ñi jànge ak bunt. Maanaam yàgg naa ko wax, gamaat yii Sëñ Tuubaa moo ko njëkk a génne. Gamaat yi ñoom la ko wutaloon, nga xam ne dañ ci daan am na boo xam ne dañ ci daan toog ak yoo xam ne dañ ci daan teg xasida yi. Gis nga léegi ñun ñu ngi ci doog a toll, yoo xam ne dañ ci daan teg ak xeetu gongo la daan doon goo xam ne dañ koy liggéey bañ man cee toog di yëkkati xasida, nga xam ne dañ ko daan riim di ko jàng. Bokk na ci xasida yi ñu daan jàng xasida Wakaana Xaqan, bokk na ci li ëppoon yu jigéen ñi daan jàng xasida Wakaana Xaqan. Daanañ wax ne lu njàng mi bari bari, li fekk jànguñu Wakaana Xaqan noppeeguñ. Waaye xasida gi ñu daan tëje ñoom jigéen ñi mooy xasida ak rib himti daax yi, nga xam ne faaw ñu jàng ko doog a reer. Nga xam ne gaa yi nga xam ne jànguñu te dañuy yàkkamti reer, ne fee la ñuy toog rek fu ñu toll naan gaa yi ribaguñ ba tey ribaguñ. Nga xam ne ñoom ñoo daan jàng. Jigéen ñi bokk na ci ñi daan jàngal Sëñ Tuubaa. Jigéen ñi seen kuréel ba mooy ñi may bëgg a tudd. Soxna maam soxna Amar bokkoon na ca kuréel ba, ak ku ñuy wax soxna Aminta Amar bokkoon na ca kuréel ba, ak soxna Roqaya Sugu bokkoon na ci kuréel ba, ak soxna Jóob Sëy ci kuréel bi la bokkoon, ak soxna Aminta Masamba ak soxna Aminta Jobbe ci kuréel bi la bokkoon, ak soxna Seynab Mbàkke moom sëñ Mbàkke Kajoor, ak ñeneen ci kuréel jigéen ñi lañ bokkoon. Sëñ bi da leen daan déglu ñuy jàng. Ñoom la Sëñ Tuubaa mujj a déglu seenu njàng ñoom jigéen ñi. Maanaam bis bi sëñ bi noppalu de jàngaloo na leen ci bis boobu. Bokk na ci xasida yi ñu jàng sax ci bis boobu xasida xabiltu war a diitu, nga xam ne bokk na ci xasida yi ñu mujj jàng keroog. Ñoom jigéen ñi ñoom la Sëñ Tuubaa mujj a déglu seenu njàng. Dañ daa jàng léeg-léeg nag ba xaaju guddi ñu doo ko bàyyee. Waaw, nga xam ne sëñ bi da leen ko daan def loo. Moo tax ma jàpp ne nag luñ war a yeesal la ba noppi nag xool nuñ koy nose. Waaw, xool nuñ koy nose. Maanaam dayre yi war nañoo fexe ba gannaaw dayre yi léegi dañuy am ay kër, ay barab yoo xam ne ni dañ fay daje. Dañoo war tànn bis yoo xam ne jigéen ñaa fay daje. Jigéen ñi ñooy bis boobu mooy seen bis, ñoom képp a fay daje. Su ko defee nag bu boobaa dañ fay tere téléphone ak lépp, nga xam ne kenn du ko duggaale. Bis boobu, bis yooyu ñoom jigéen ñi ñu nekk fa di jàng xasida. Jàng googu ñuy jàng xasida da leen di dimbale ci ak jub, ba noppi day defar seen ruux. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Yittewoo gi Sëñ Tuubaa yittewoo woon xasida yi bokk na ci jàng gi mooy di ko teg ci aw yoon. Maanaam li ñuy wax répété nii, répété daanaka Sëñ Tuubaa ko daa def, defal gaañi. Gis nga ni mu koy jàngalee ci nga xam ne daf koo xam. Sëñ bi daa wax ne njàngum xasida day jolli tey diib. Gis nga ko, gis nga loolu ba léegi nee naa kuréel yi war nañ koy jël di ci kii. Gis nga jolli bokkut ak xumb. Xumb day ëpp ci sa nopp ba doo xam baat yi, ba noppi daf lay sonal, da lay sonal, daf lay tànqal. Loolu mooy xumb. Gis nga gaañi léegi ñu ci bari bu ñuy tëdd dañuy taal rajo bi wàññi ko ba mu tolloog seen nopp, nga xam ne day jolli. Gis nga fi ne da ngay nelaw ba noppi sa ruu di ko dégg, nga xam ne fi ne léeg-léeg yaa ngi nelaw ba noppi yaa ngi yëg ne yaa ngi déglu xasida. Loolu mooy jolli. Moo tax Sëñ Tuubaa ne day jolli, day tey diib. Diib mooy du gaaw ba ëpp, du yéex ba ëpp, ndax ñaar yooyu lu ci am rek mën na laa sonal. Moo tax noonu la ko daa waxee. Moo tax sëñ mas naa wax ne sax xam nga samp yi ñuy def nii sëñ bee ko ci indi, ak yëkkati yi sëñ bee ko ci indi. Bu dee Jazbul Xuloob xam nga ay faslu la, ay bunt la. Am na ci foo xam sëñ bi day tagg yonent sallallahu alayhi wasallam, fii mu ciy julli, fii muy wax ci xasawaat yi, fii muy wax ci alxuraan, noonu mu ko toppee. Faslu yooyu nag nga xam ne ñëwu ci, buñ masaa agsi fenn, buñ jeexalee benn faslu bay war a dugg, sëñ bay yëkkati loxoom ne leen nañ ko wax ci kaw. Loolu moo indi samp yi. Nga xam ne lu mel ne bu dee ci yeneen xasida yi, yaa ahla barri yaa ahla bahri, buñ ci masaa agsi sëñ bay yëkkati loxoom ne nañ ko wax ci kaw. Lu mel ne nexmar rijaalu ak yaatal jalaali ak naala jalaala, yooyu itam sëñ bee daa wax ne nañ ko wax ca kaw. Ak lu mel ne nihman nabiyu war rasul nihma alladi jaada bi suul, boobu it sëñ bee daa wax ne nañ ko yëkkati. Moom bu ci masaa agsi day yëkkati baaraamam ne nañ ko wax ci kaw. Loolu li muy tegtale ak lu mel ne rasulun karimun laa yubaaha Ba sëñ bi daa wax ne nañ ko wax ci kaw. Gis nga, moo tax dafa yittewoo woon njàng mi, moo tax ñi koy jàng war nañ koo gën a yittewoo. Kon noonu ko sëñ bi doon yittewoo, lu ne waaye amee na ko ci loolu. Gis nga, dawul nangu it ñu koy yàq. Ñiy jàng sëñ bi dadaa bëgg ñu fer ijj ba noppi rafet am kii. Moo tax dadaa wax ne su ma noppee ci xasida na ci boroom xam-xam yi jiitu, boroom baat yu neex yi topp ci. Mës a nangu ku naqari baat di yëkkati xasida moom sëñ bi. Am na gàmm goo xam ne daa dégg ku naqari baat, sëñ bi ne nañ ko tere, te bu bañee nañ ko gàcc gàccal, nañ ko gàcc gàccal. Am na ci boo xam ne daa wax ne ku ko mën a noppiloo te du mer, ku ko mën a noppiloo te du mer. Am ci gaañu ko dem ne ko sëñ bi nee na nga ñëw naan ataaya. Gis nga, mu daal di ñëw. Kon loolu li muy tegtale rek mooy dawul nangu it ku ko yàq. Gis nga, mas nañu jàng, mas naa koy jàng xasida ba agsi ci la si xidmati ramma, mu daal ne la si xidmati rama. Sëñ bi daal jóg daal ne ko mag mu liggéey ba àggal gone fab ko di sànni. Waaw, ramma. Waaw, mas nañu jàng ci Ibra, sëñ Ibra Fall moo doon dëbbe boobu ñuy jàng nuurun asimun xad yara bi xusóora qaysara man kaana fi ummil xuraa. Am ci gaañi ko ne fi ummil xuree, sëñ bi daal ne taxaw leen, daal ne ko yaraa saraa xuraa, daal ne wéy leen, ñu daal di wéy. Nga xam ne noonu la ko gàggante. Gis nga waxin wu neex yi moom ndeysaan. Ba ca desit mooy ñiy jàng xasida di ko yëkkati ci barab bu leen soob, loolu sëñ Tuubaa da ko daan tere. Loolu lu mat a taxaw la. Maanaam ci jamonoy sëñ bi am na koo xam ne kilifa la, kilifa la, maanaam buñ ko tuddoon ñu bari danañ ko xam. Dañuy jàng xasida, dañu maanaam daa sàkku ci gaañ yi ñu jàngal si ko. Waa kuréel bi dem fa, sëñ Ibra Fall ñoom dem fa di ko jàngal. Far sëñ bi dégg seen kàddu. Biñ ñëwee sëñ bi da leen a woolu ne leen dafa mel ni damaa dégg seen kàddu. Ñu ne ko sëñ diw sàngam moo ñu doon jàngaloo, moo sàkkoon ci ñun ñu jàngal ko. Sëñ bi ne leen sama xasida yi day sàllu buur la, te sàllu buur baadoo la du ci war. Nga xam ne da leen ko tere, da leen ko tere. Loolu gis nga léegi jamono ji bari na ñuy yëkkati xasida yi ci bërëb yoo xam ne luñ am képp a tax ñu ko fay yëkkati te yëllu fa. Maanaam gis nit koo xam ne yitte woowul xasida, loolu lu ñaaw la sax, lu ëpp la itam. Waaw, te am na ci léegi bërëb yoo xam ne ëpp na daal ñu fay yëkkati xasaay di sëñ Tuubaa yi. Waaw, loolu ëpp na. Te sëñ bi, sëñ Masamba Mbàkke, sëñ Masamba radiyallahu taala anhu, moom mi yoroon kuréel bi nga xam ne moo sos, manees naa wax ne moo sos kuréel, ndax bu njëkk njàngum benn benn mu ëppoon. Sëñ Masamba ci jëm boppam, ñoom Ibra Fall mas nañoo wax ne ñun dey sëñ Masamba ni muy sonne ci njàng mi te moom mësuñu koo jàngale, nañ dem jàngal ko te buñ ko ci laaj, dem bett ko. Gis nga keroog bañ tàmbalee jàng, ab muket bu mag la dem jëndulu, ab tappi bu mag la jëndulu, ne leen taxaw leen ci, ñu taxaw ci, ñu jàng ba noppi mu lem ko dem jox ko sëñ Tuubaa addiya, wan leen ne kon lii yël man sax yëloo ma ko. Gis nga kon léegi ni ñu koy defee. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, mooy di ko yóbbu foo xam ne yëllu fa. Loolu képp ku koy def, loola nga cay wut rek nga cay am, loola nga cay wut rek nga cay am. Kon loolu mooy xasida yi bu ñu doon tënk. Jëmmi sëñ Tuubaa ji ko def, jëmmi sëñ Tuubaa ji ko def te dimbale ñu ci, defal ñu ci tawféex ju kawe, nga xam ne wenn xaraf ci xasida yi ñun ñi ñëpp wenn xaraf ëpp nañu, ëpp nañu. Gis nga sëñ Masamba, sëñ Tuubaa mas na koo wax booba ku ñu wax moor, mooy dañuy jàng muy wax moor la tudd, di indi addiyaam naan sama addiya di wax, te loolu rek la doon wax. Sëñ bi di ko koy nii jël bant bi di ko falaxaat. Bañ jàngee ba noppi, sëñ bi daal ne ko Masamba, mu ne ko Mbakke, mu ne ko loo xam ne buñ la jaayoon yàgg askan wi nga bokk du tax mu mën caa jënd wenn xaraf, buñ koy jàng déglu rek nga war a def. Gis nga kon xasida loo xam ne buñ koy wenn xaraf mu ne su ko cee jënd. Kon loolu lu mata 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 kii la. Ñi koy jàng it xam ne sëñ Tuubaa moo leen, moo ngi leen déglu, moo gën a rëy ci ñoom ci ñi leen déglu. Fi ne kii jàng xasida daa war a yemale nit ñëpp teew di ko déglu ak nit ñëpp bañ ko déglu. Daa war a yemale jàng wenn bayit ak jàng 100 bayit, ndax wenn bayitu sëñ Tuubaa rek, wenn bayitu sëñ Tuubaa maanaam ëpp na àdduna ak li ci biir.
Xam nga dañ naan ñun xasidati faaqat xasaidal kiram wali taquudu abadan xayral maraam. Luñ koy firee sama xasaayid yi kawe na xasaayid gaa yu baax yi. Déedéet, sëñ bi dane xasidati, sama genn xasida gi, genn xasida gi faaxat xasaidal kiram, mboolem xasaayid gaa yu baax yi bu ñu leen boole woon sama genn xasida gi moo leen ëpp, moo leen féete kaw. Loolu la sëñ Tuubaa wax. Léegi nag nun dañuy jàng rek di dem noonu, te moo tax nag jeex yi di néew. Moo tax nag ñu war a gën a góorgóorluwaat ci wormaal ci sëñ Tuubaa ak di ko ci teewlu, maanaam di ci teewlu sëñ Tuubaa ci jàng mi. Maanaam kiy jàng nay teewal sëñ bi mi ko doon wax ak fa mu ko doon waxe. Maanaam loolu waxoon borom daaru ne ko kaay ma dollil la ci, ba mu daanoo ci xasida yi di jooy, sëñ bi ne ko lii nga dégg bay jooy, ki ko doon wax fa mu ko doon waxe, kuñ fa yóbbu woon ku dul sa waa ji, bu amee lu muy wax lu ko fay jëlee lay doon, waaye du doon lu mel nii. Mooy fa mu ko doon waxe du fukki. Kon loolu nag lu ñu war a góorgóorluwaat la. Beneen ba ci des mooy ñun ñi nga xam ne ñooy yëngu ci xasida, foofu lay daaneele, mooy ñu gën a amaat yar ak teggin. Amaat yar ak teggin mooy tax ñu mën a taataan leeri Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daa wax ne fàggu ak leer, fàggu fa nga koy def moo ko gën. Ñu bari ci nun nag ñi ngi fàggu ak leer, ndax ñu bari ci nun bu ñu xasee xëyee danañ jàng xasida, waaye ndax xasida yi mi ngi jeexital ci nun. Lu tax jeexitalul ci nun mooy leer ya dafa taxawul, ndax fàgguwuñ fu ñuy defi leer, fàgguwuñ fu ñuy def ak leer. Ñu bari ci nun teggiini biir nekkul ci ñoom, ñu bari ci nun defarooguñ, ñu bari ci nun yéeguñu jëm ci Sëñ Tuubaa. Xasida yi du looy jàng di doxloo ay garab wala di gént di gis wala nangam. Lan moo lay xamal ne yaa ngi dox ci sa digganteeg Sëñ Tuubaa mooy say jikko di gën a rafet. Li may faral di wax ne murit bi bu bëggee xam ba xam mi ngi dox, na xool ba xam ay jikkoom mi ngi gën a rafet. Ñun ñiy jàng xasida buñ dajee kenn ku ne mën ngaa xam sa bopp. Ku ci ne boo xoolee sa moroom te gisoo ci sa bopp, na la wóor na yow defaroogoo. Te ñu bari ci ñun dañuy jàng ba noppi di bañante. Fi ne njàng mi rek am na ñoo xam ne nanguñ koo bàyyente. Fi ne am na ñoo xam ne ñu jàng moo leen gënal seen moroom jàng. Bu dee mag ña kenn ku ne sa moroom la gënaloon sa bopp. Noonu la gaañe doon def. Maanaam jataayu Sëñ Tuubaa sax, sëñ am na ci gaañi sëñ Modou Xari dafa jox Sëñ Tuubaa addiya ab lal teggi la ca nekkoon ci gàttal. Ba ko sëñ bi woowee ba di ko neexal ne ko waxal loo bëgg. Sëñ Mat Lamin Jóob, sëñ Mat Lamin daf koo wokk ne ko neel sukuru. Moom xamul sëñ Mat Lamin de, waaye dafa daal ne ko sukuru. Sëñ bi daal ne ko kon dékkal, mu daal dékk ay loxoom, sëñ bi daal ñaan tifli ci. Mu toog di déglu waxtaan wi, nee na sëñ Tuubaa di waxtaan ci gaañu baax ñi, waxtaan wi neex lool. Nee na mu toog, sëñ Mat Sekk taqe daal ne ko génnal. Nee na mu daal di génn ca saasi, daal di dem. Nee na ñu teg ci ca ëllëg sa mu dajeeg sëñ Mat Lamin. Sëñ Mat Lamin ne ko xam nga lu tax may la waxal sukuru? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko damaa dégg ci sëñ Tuubaa mu ne ab jaam bu santee ñaar rekk a mën a am, bu fekkente ne defaluñ ko woon ñu defal ko, su fekkee defaloon nañ ko ñu dolli ko. Naan ne ko loolu tax may la waxal sukuru. Nee na ma daa ne ko li tax ma wax la ko nag mooy damaa da ngay suñ doom te ma gis nga am ci yow yaakaar. Nee na ma dajeeg sëñ Mat Sekk taqe, mu ne ma xam nga lu tax may la génnal bi la sëñ bi ñaanalee ba noppi? Mu ne ko nee na mu ne ko déedéet. Nee na mu ne ko sëñ bi de damaa dégg ci moom mu ne lu ma defal waaye ci ab jataay loola day génn di ko xaar ca bunt ba, ku njëkk a génn nag moo koy jël te ma yéene la ko bañ kenn njëkk la ci. Waaye xoolal bëggante googu ñoom, xoolal bëggante giñ bëggante ñoom, nga xam ne kee daf ko yéene yiw yi moom ba wax ko ko, bu doon ñu ne mën nañoo jóg ngir njëkk ko ca. Mooy gis nga ñun benn xasida bu ñu ko tegoon fii tey jii, maanaam da ngay gis jataay bi ñu koy xëccoo, ndax sëñ Tuubaa bi moo tax wala nit ñi ñuy déglu rek moo tax. Moo tax nag ñu am ci nit ñi, ñu am ci sëñ Tuubaa ko gën. Ñu am ci nit ñi, ñu am ci sëñ Tuubaa ko gën. Nga jàng ba ñépp ne neex na, nga jàng ba sëñ Tuubaa ne baax na moo ko gën. Maanaam jaajëfi sëñ Tuubaa moo ñuy jural njariñ, waaye jaajëfi nit ñi amaluñu benn njariñ. Moo tax kiy jàng nay teewlu sëñ Tuubaa, bu xaal bi ñëw bu mu ko xëcc, bu mu ko ñoddi, na bàyyi mu ñëwal boppam. Buy tàbbi ci xol yi bu ci yoonam nekk, Bu boobaa ma ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaye su fekkente ne yow li ngay jàng yaay xëcc xaal bi ngir bëgg rek mu neex nit ñi, maanaam loolu sëñ bi gis nga ka doon jàng naan cëy Mbàkke, sëñ bi ne ko cëy Mbàkke jooju maa ko ci def. Mu ne ko déedéet. Sëñ bi ne ko loo ci jublu? Mu ne ko dama koy neexal rek. Sëñ bi ne ko xorom naa ko, suukar naa ko. Daal yéen jàng rek a leen ci war, jàng rek moo ci war. Maanaam sëñ bi li mu wax mat na sëkk. Ku jàng ba noppi nag tagg Sëñ Tuubaa moom loo ci gën a def muy gën a baax. Tagg sëñ bi loo ci gën a def doyut, waaye booy wax waxi Sëñ Tuubaa fexeel ba na mat sëkk ci sa kem kàttan, te yow mi koy def nga teewlu jëmmi Sëñ Tuubaa ji rek mu tax. Ndax moom ba mu koy def Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rek la ci doon teewlu, te mësu cee nangoo rax dara, te mës ta nangu it ku ci rax dara. Kon nun ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñuy yëngu ci xasida, nañ fexe ba mat aw lay ci mbaaxu xasida yi. Li ñu wax ci xasida yi lépp ne mën na ko, mën na ko, ndax mën na ko ci nun, ndax def na ko ci nun, ndax feeñ na ci nun. Du ay karaama, du ay baatin yu ñuy wane, waaye ay jikko yu ñuy wan nit ñi ba ne leen xasida yi Sëñ Tuubaa yi moo ñu def nii, ku ko jàpp mu def la nii. Moo tax ma ne murit bi nga xam ne daa nekk ci bërëb, nit bañ fa Sëñ Tuubaa, bu jëlee aw yet na ko dóor boppam, waaye bu mu ko dóor waaja. Buy xas, bu mu xas ka bañ Sëñ Tuubaa, na xas boppam, ndax bu meloon nam war a mel ku kenn du fa bañ Sëñ Tuubaa, wala ku ko bañ na ko rusa wane. Moo tax bari waa na ko yedd gaañi te boppam la war a yedd. Moo tax delluwaat ca yaru mag ña nañ meloon, loolu mooy li gën. Jamono ji ñu toll nag ñu bari ci nun loola fàbbiku na leen, ndax àdduna moo leen koy yàqal, te Sëñ Tuubaa moo gën ci nun àdduna ak li ci biiram. Murit bu ne la ëpp solo ci yow mooy nga dem ba Sëñ Tuubaa di dund ak yow, nga yëg ne mi ngi dund ak yow, nga koy yëg mu lay yëg. Loolu mooy li gën ci murit bi. Li gën a metti ci murit mooy dund ci àdduna ba faatu te yëgoo ànd gi Sëñ Tuubaa di ànd ak murit. Li gën a metti ci murit mooy ëllëg yowmal xiyaam nga jàkkaarloog Sëñ Tuubaa ba noppi am kersa ba mënoo koo gis, wala ngeen soree ba mënoo ko gis, te loolu foowe mbindam mën na koo waral. Kon ñoon ñoo yor li gën, kon li gën moo war a feeñ ci nun. Mbañeel dafa war a set ci nun. Kenn ku ne ci nun, ci misaal jataay bii wala bërëb bii ñu nekk, maa ngi ñaan ku fi nekk rek na xool boppam ndax am na ku mbañ. Waxtaan yi loolu rek la war a jëriñ, jàng yi ñu jàng xasida loolu rek la war a jëriñ. Na xool rek ba xam bañ na benn murit. Bu bañee benn murit na xam ne bañ na lu Sëñ Tuubaa tànn. Loolu mooy tegtal ne kon defaroogut. Waxuma laa nag nga bañ sa moroomum jàngkatu xasida far, waxuma laa nag nga di ko yàq ba yàq ab deram. Te Sëñ Saalihu Mbàkke da daa wax ne boo ñëwee di ko wax ci dongaam lu ñaaw, day mel ne dangaa jël paaka di ko xiisi. Waxuma laa nag nga jël taalibe Sëñ Tuubaa bu Sëñ Tuubaa tànn ak ruuxam boole ko ci ñi muy liggéeyloo ci xasida yi, yow nga bëgg koo yàq. Kon defaruk Sëñ Tuubaa moo la neexut, day mel ne. Kon nañ delloo siwaat suñuy xel ñun ñëpp, bëggante te Sëñ Tuubaa tax. Kenn ku ne jikko ya ngay gis ci sa moroom mu naqari la, bul ko xool, yow jàpp ko te Sëñ Tuubaa tax. Li ma naan bul xool jëmm ji, waaye xoolal ruuga Sëñ Tuubaa tànnoon ca yow ma alastu ja. Te loo ci gis ci sikk ba bëgg koo bañ, Sëñ Tuubaa gis na ko te teewul mu tànn ko, te bala mu ñoo bàyyi danañu defar. Maa ngi jégalu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Kon jërëjëf Sëñ Tuubaa sunna la. Kon sunna la. Ba ca des Sëñ Tuubaa Jóob, ku ñuy wax Sëñ Tuubaa Jóob, jàngalekat alxuraan la woon, sa ku baax di sëtu Sëñ Alseen Njaay, daa wàcc liggéey, Yàlla ko Yàlla dolli yërmande ak njéggal. Moo ma ko nettali woon ne Sëñ Abdou Latif moo ko nettali, moom borom saam ne ko Sëñ Tuubaa dafa
Waxoon ne bim suñu borom daf ko woo xam sëñ bi suñu borom daana ko yéege, neen daf ko woo ni mu woowe woon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi nee na bi ma bëggee jóg, neen Seydina Jibril daa ñëw ne ma wuyul sa borom dem. Daal ne koo ne wuyul sa borom dem, xam nga ne xam na yoon wa. Daal ne bi ma foboo ci jóg, am ñaar ñu ne ma dañoo bëgg ànd ak yow. Nee na ma ne leen fa ma jëm gone jotewu fa. Nee na ñu tinu ma ba ma nangoo ànd ak ñoom. Nee na bi ñuy dem ba àgg ci bërëb yu sori ci pays Yàlla yi, nee na am ci gaañ kook ñaar ñi mu àndaloon koo xam ne foofa la mën a yem, daal di fay yem. Nee na ñu dem ba àggaat ci bërëb boo xam ni ko suñ borom binde dafa mel ne dax ci rattaxaay, leeraay ba mel ne ab jant. Nee na Kooka daal di tële, mënta jàll ka ca des. Sëñ Abdou Latif daal ne ko sëñ bi daal di summi dàllam, kooka daal di koy ŋàbb, daal ne ko ŋàbb gam ko ŋàbb ca la amee daraja yi jéggi pay booba. Bañ ko jéggee ñu rombaat gaa ñu bari ñu toog ci jataay fees dell bërëb booba di wax ca kaw. Nee na ba mu leen weesoo moom kooka daal di wax sëñ bi ne ko man de wóor na ma ne fii mënuma ko weesu, sama daraja fii la yem, waaye la ma bëgg nga leeral ma li ñi ñu romb ci yoon wi ci bërëb boobu ñooy ñan ak lu ñuy wax. Nee na sunu sëñ Tuubaa ne ko ñooñu day ay mbindeef la ñuy sama borom bind, andi leen ba ci bërëb boobu mu dal leen fi, te dara taxul mu andi leen fi lu dul di sàbbal sama tur wi, di tudd sama tur wi, loolu rek a tax. Loolu tax sëñ Masamba Kandi it sëñ mas naa yebal nit ci moom ne ko boo demee loo fekk muy def loolaay la gën. Ba mu ñëwee da ko fekk mu takk ndiggam di wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Kon loolu mooy màgg gi. Sëñ bi ñëpp ko sant. Waaw, daa teggiinam moo rëy moom Sëriñ Tuubaa, teggiinam ci digganteem ak boroomam moo rëy. Waaye bu du woon loolu dana yéeme. Moo tax teggiin yi ci suñ diggante Sëriñ Tuubaa lu mu gën a bari gën a baax. Mooy li ma doon wax léegi, ni ma ko waxee ci jànkati xasida yi noonu la nekkee ci waxtaankat yi. Ñun ñiy waxtaan ak ñëpp a ci yem, Sëriñ Tuubaa rekk a fi nekk. Ñun ñëpp nañ jàppante te Sëriñ Tuubaa tax. Yoon wi Sëriñ Tuubaa ko moom, mënuñoo fexe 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 ba ñëpp bokk nañu doxe. Sëriñ Tuubaa fa sirtu mutlaqan wa ghayri kubila, Yàlla daf ko may yoon yëpp, te yoon yi jëm ci Yàlla daa bari ni nooy mbindeef yi bare. Xam nga nooy mbindeef yi nu mu baree mooy kenn ku ne ci yow ba nga juddoo ba bi ngay faatu, nooy yi nga fi nooy bu ñu ko calculé noonu yow rek am nga lu toll noonu ci ay yoon yoo mën a jaar. Yooyu yépp nag bu ñu ko boolee ba mbindeef yi àgg, yoon yooyu ni mu toll la Yàlla boole jox ko Sëriñ Tuubaa. Fu ne mu mën faa jaarale nit ba mu àgg ci boromam. Ku dul Sëriñ Tuubaa nag daa am ci yuñ la tënk, dañ laa may ay fukki yoon wala ñaar wala benn wala yoo mën a jaarale say gaay. Sëriñ Tuubaa nag Yàlla daf ko may yoon yépp. Léegi nag moo tax murid yi duñ bokk ay melo. Moo tax waxtaankat yi da ngay dégg ku ñëw daal di dal ci kaw murid yi, murid yi nangam, murid yi nangam, murid yi nangam. Kee ñëw daal ne nekkuñu ci dara, lii rek mooy dara. Kee ñëw rek daal ne nangam. Déedéet, murid yi Sëriñ Tuubaa yi Sëriñ Tuubaa xam-xam leen tànne, manees na leen di soññi ak di leen teg ci aw yoon ak di leen labiré, waaye del rafet ci ñoom njort. Te ku ne melokaan wam yar ak doxin wa muy dox te Sëriñ Tuubaa tax te mu wóor na leen ak gëmadi Yàlla tegu ko nga maanu ci. Ndax Sëriñ Tuubaa ba ko waajanee ras kii sëñ Cheikh Ibra Fall mooy njiit sa yoon wi te du jëfandikoo sariya, sëñ bi dana ko jàppal ci li nga jàpp te xam ne ak ñàkk gëm Yàlla tegu ko. Moo tax gis nga sëñ Habib Mbacke imam mas naa am ko ñëw naan ko ñàkk julli Cheikh Ibra gi, mu ne ko ëllëg yowmal xiyaam dañ ma ko dul laaj. Moo tax gis nga maanu googu sëñ Abdourahman Lo, Sëñ Basiiru ñëw na ci moom di ko yéem ci ñaari rakkaay yi muy def naafila, mu ne ko Cheikh Ibra Fall ma gën a yéeme. Gis nga noonu la woon. Kon moo tax yoon wi soxla na ñëpp, na ñii di waxtaan ci fiq di dolli kii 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 ko yéege, kii kii ko yéege, kii kii ko yéege. Mi ngi mel ne garab yi tubaab yi fi mu ne mënuñoo fexe ba garab yi yëpp benn ñu jël benn muy faj yëpp. Da ngay naan bii kii mën na koo naan mu jariñ ko, kii naan ko du ko jariñ. Waaye yàqante bi nga xam ne da ngay gis maanaam ku waxtaan ci Sëñ Tuubaa juum sax nga gis ku jël daal di koy taf daal ne li muy wax lépp dara du ci dëgg. Gis nga am na ñoo xam ne fi ne sëñ Ngana Messere maanaam lu ne lañ koy wax, te fi ne moo ne ba nga ko gisee ba léegi ci Sëñ Tuubaa lay jéem a wax. Léegi bu doon juum sax njuumteem loola yow war na laa neex ndax Sëñ Tuubaa boo amee loo mënta muñ ba man ba mënoo koo wax nga dem ba ca moom nga wax ko ko. Am na ñoo xam ne fii ne mënuñu dara ci sëñ Cheikhouna Mbacké Abdou Wadoud, am na ñoo xam ne mënuñu dara ci sëñ ki, fekk na yoo ñoo ñëpp kenn ku ci nekk ci yoon wi nga nekk. Sëñ Cheikhouna Mbacké Abdou Wadoud, sëñ Abdou Mbacké Abdourahmane, sëñ Ahmadou Mbacké, sëñ Ahmadou Rafaay, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk rek la nga nekk ci yoon wi lay jàngale. Kon sëñ Tuubaa daa yaatu, waaye ñun daa mel na ñoo xat. Mooy dama ne ñun dañoo boole ku Yàlla jox lépp te ñun xajoowuñ lépp. Loolu nag ci nun la. Kon santaat sëñ Tuubaa te yaatu dënn, te xam ne buñ nanguwut a bokk fii nekk fii, bu ëllëgee yomal xiyaam ñooy bokk nekkaat ci àjjana ci sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.